Ya mi jëkk a dee ci lislaam ndaw la woon.
Wallaay.
Ñi ki jëkk a gëm ci góor ñi, ci ndaw ñi, mooy Seydina Ali.
Karamallahu.
Karamallahu wacca. Te la ko ya yenent bi tagge rek, loola doy na sëkk kuy ndaw nga jóg sàkk ji xam-xam. Ndax yonent bi dañuy ana baytul ilmi wa aliyun baabu. Maay buntu xam-xam. Waaye bu xam-xam nekkee néeg, may néeg ba, aliyun mooy buntu ba.
Wallaay.
Kon loolu li muy tegtale rek mooy ndaw dafa war a jàng. Ndaw dafa war a am métier. Ndaw dafa war a sàmm temps. Xam nga li woykatu arab bi di wax ni: daqaatil qalbil mar'i qaa'ilatan lahu inna al xayaata daqaa'iqun wa sawaani.
Billaay.
Nee na tëf-tëf ji sa xol di def, daf lay wax ni la àdduna ay minute la ak i seconde. Loo ci gaawul def rek, da nga ko rëccu.
Wallaay.
Te le temps perdu, on ne se rattrape pas jamais. Li xis weesu, mënoo fexe ba dabaat ko.
Wallaay.
Arab yi dañuy wax ni kullu ma huwa aatin fa huwa qarib wa ma mada laysa yahut. Luy ñëw agsi na, mais lu weesu jeex na, mënatoo ko dab.
Billaay.
Kon ndaw dafa war a nekk koo xam ni dafay profité ci temps.
Surtout.
Yenent bi waxoon ñu ni ixtanim xamsan qubayla xams. Na nga tànn ñeent, nga profité ci balaa ñeent ñëw. Ñu ni ko ban? Mu ni sixatuka xabla saqamika.
Wallaay ndeysaan.
Bi ngay wér, man lu ne, li nga war a def lépp te wér di la ko may, def ko balaa wére day ñëw, ndax wér gu nekk wér dañ koy dàq.
Wallahi.
Daldi ni la firaaxuka xabla suxlika. Bi ngay féex, amoo dara lu la baare, defal li nga war a def balaa soxla yi ñëw, yitte àdduna yi ñëw dal ci sa kaw ba dootoo tal dara.
Wallahi. Cey.
Ñetteel ba mu ni xayaatuka xabla mamaati.
Wallahi ndeysaan.
Bi ngay dund, li nga war a def, def ko balaa day ñëw, ndax dee moom day ñëw te xamoo kañ la. Kon préparel bi ngay dund, li nga war a def nga def ko.
Wallaay.
Ñeenteel ba nag mooy li nga indi tey, moo di sababu ko xabla haramika.
Wallaay ndeysaan.
Bi nga nekkee jeune, avant ngay màgget, parce que bi nga nekkee ndaw ci nga mën a def entraînement, ci nga mën a jàng, ci nga mën a ami coupe, ci nga mën a liggéey, ci nga mën a ami kër, ci nga mën a takki soxna, ci nga mën def lépp.
Billaay.
Mais boo demee ba nekk mag, rëccu rek moo ne ci yow.
Billaay.
Ay su ma doon ndaw, ay su ma mënoon nangam, ay su ma amaatoon nangam, ay su ma na su ma rëccu rek. Mag moo gis moom, bul ko laaj lu muy xalaat, rëccu rek.
Billaay.
Waaw, kon mag rëccu lay def. Yeneen bi nag ne bala nga àgg foofu, profitool ci ñeent ñooñu: bi nga wéree, bi ngay dund, bi nga féexee, bi nga nekkee ndaw. Profitool ci ñeent yi, ndax ñeent yooyu, ñeent yi koy dàq, ala kulli xaalin dina ko dab.
Wallaay ndeysaan.
Kon Thème bi nga andi, waxuma ñu dem ci saa baytul kiram wala taabiina nangam nangam, waaye Sëriñ Abdul Ahad, fii ci Sénégal, mag ñi fi réussir lépp, li ñu réussir ci seenu ndaw lañ ko réussir.
amul benn werante. Wallahi.
Kon ndaw mooy lépp.
Wallaay.
Cheikhul Xadim radiallahu anhu, bi muy bind Masalikul Jinaan, ñaata at la?
Billaay. At yu ndawee lool sax.
Téere boobu tey jommal na ñu ne boroom xam-xam yi jóge nañ fu ne di ko wut, te ki ko def ci ndaw la ko def.
Wallahi.
Te bi muy ndaw di jàng ci la wone ci xam-xam. Moom la ñu mës a gis ndaw luy jàng dem ba di bind téere boo xam ni sa waajur da koy jàngale ci daara ji nga nekk.
Wallahi.
Loolu yombut.
Wallahi.
Kon himma ji mu waxoon ndaw ñi, murit yi, taalibe yi nañ ko am, muy himma, ndax ku la raw rek ci itte la la rawee.
Wallahi.
Ndaw dafa war a am itte. Ndaw li tardeel ndaw yi rek. Benn góor dani ma baa yii bu ko ndaw li montuwut.
Bàyyi.
Ay baa yu bari la lim. Mat na juróom wala mu ëpp ko. Mu ni ma gis nga bool bi, baal bi, bal bi. Ndaw lu leen moytuwut.
Bool bi.
Bool bi.
Baal bi.
Baal bi.
Bal bi.
Bal bi.
Baraada bi.
Baraada bi, bëre bi.
Ah, ndaw su ko moytuwul da nga tardé. Waaw, ndax yooyu la nga ciy am, la nga cay perte da koy ëpp.
Dëgg la.
Xam nga ndaw bëgg nañ mu lekk, waaye na fekk mu liggéey ba sonn.
Na fekk mu liggéey ba sonn.
Waaw. Cheikh Abdou Lahad, sa turandoo, dafa wax ni kaay lekk, nga ni suur naa, te muy dëgg ci yow.
Waaw.
Nee na loolu jar na liggéey ba dee.
Allahu akbar.
Waaw, kaay lekk, nga ni suur naa, te ñëpp xam ni dëgg la, parce que yow liggéeykat nga, ñàkkoo loo lekk.
Dëgg la.
Dëgg la. Cheikh Abdou Lahad nee na loolu jar na liggéey ba dee.
Jar na liggéey ba dee.
Waaw, waaye am na koy woo mu naan ah baax na, nga xam ni kii dafa am kersa rek.
Daa am kersa rek.
Daa am lu muy rus rek. Waaye boo ko am na foo xam ne boo ko fa joxoon, dana ca rey boppam. Moo tax Cheikh Abdou Lahad, ndaw na nekk Ibnu waxtihi, doomu temps.
Jamono.
Jamono.
Bilaay.
Xam nga temps, tubaab yi dañuy wax ni heure avant heure du heure.
Heure avant heure.
Waaw, maanaam avant.
Waaw.
Bi mu jotagul.
Waaw.
Déedéet. Bi mu paasee itam du heure, waaye heure mooy bi mu jotee.
Ah, heure mooy bi mu jotee.
Waaw, xam nga li nga fekkee tey, sëñ Abdou Lahad, li nga ci mën a def, mën ko cee wax, mën ko cee xam, mën ko ci bind, bokkut ak loo fekkee wut wala lu ñu lay nettali.
Déedéet, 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 bokkuñu de.
Loolu mooy problème bi.
Bokkuñu de.
Léegi nag heure boo ko fonkee, mag ñi gis nga ni ñu fonke woon waxtu.
Wallaahi.
Sëñ Bay Jaxate day wax ni bul di def loxoy neen, ndaxte loxoy neen du jur lu dul neen.
Ndeysaan.
Waaw, foo nekk rek war nga nekk ci dara.
Allahu akbar.
Dañoo mës a nekk ci kër Alaaji Xaadim Mbàkke, yal na Yàlla yokk yërmande ci moom.
Conférencier.
Conférencier. Ñu rang di ko siyaar nii mu fatu. Benn waaye dikk daal ni ana sëñ bi? Ñu ni ko sëñ bi di daa jàpp. Mu ne ah man de kon maa ngi dem jàppi. Yéen sëñ bi jàpp ngeen taxaw fii jàpp leen ci dara. Man leen waa ji jaax joxe ne leçon boo xamante ni nii.
Ab jàngalekat la woon.
Ab jàngalekat la. Waaw, mu ni kon man maa ngi dem jéem a jàpp ci dara. Waaw, comme sëñ bi jàpp na daal, joxe na leçon, ñu nit nañu jàpp. Waaw, waaye li muy tekki rek mooy ndaw bul neenal sa waxtu. Na nga nungoo liggéey te bañ ko yàq. Na nga nungoo jàng te nungoo roy ñu baax ñi. Te moytandiku werante ak weerante ak weddi ku la mag te ëpp la xam-xam.
Wallaahi.
Loolu dafay gàllankoor ndaw.
Wallaahi.
Ndaw xam-xam lañ koy nawee.
Allahu akbar.
Xam-xam bu wér, waaye cawarte, waaye yitte. Ndax yonent bi salaa salaam nee na su seen yéene ji àggoon ci laal asamaan, nee na di ngeen ko def.
Allahu akbar.
Waaye nit ki fu mu yem rek moo fa yemale boppam. Waaye Yàlla moom ubbil nañu xel yi, ubbil ñu xol yi, ubbil ñu àdduna, ba lépp looy gis di ko yéemu rek, sunu borom moom mi nga xam ne mooy badihu samawaati wal ard, waxoon ne ko, melaan na ko, joxoon nañ ko bu yàgg. Kon bu ñu lay nettali Seexul Xadim ak ndawam, fi mu jaar, li mu jàng, ak ni mu doon teel a mokkale, ak ni mu teel a dugg ci taalif, ak ni mu teel a liggéey ci liggéey buy defar doomu aadama yi, nettali la maam Alaaji Malik Si radiyallahu anhu, fi mu jaar ci ndawam, dëkk yi mu dem di fa jàng, di fa sàkku xam-xam, fi mu jaar fépp ba ni mu ëgsee Tiwaawoon, nga xam ni li mu am tey daf ko liggéey.
Macha Allah.
Naka noonu maam Ala Abdoulaye Niass, naka noonu góor Yàlla gi nga xam ni ku fi Yàlla may tur moo la feeñal ci Sénégal, muy Cheikh Oumar Fouti Tall.
Wallaay ndeysaan.
Doon jàmbaar yoo xam ni li ñu réalisé lépp ci seenu ndaw lañ ko réalisé.
Wallaay wallaay.
Kon ndaw ñi, Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, nañu nungoo liggéey.
Waaw.
Te am métier.
Dëgg la.
Te sàkku xam-xam. Te fonk way jur yi.
Surtout.
Te di leen wormaal.
Dëgg la.
Te képp ku leen féete mag, ni ko Seexul Xadim waxee, ñu wormaal ko. Ku leen féete ndaw, ñu yërëm ko.
Dëgg la.
Lii bu ko ndaw defee, ëllëgëm dana yaakaaru lool.
Macha Allah.
Kon dañ lay bàyyi nga dikkaat ak ñun ci ndaw ak xam-xam, waaye ndaw ak worma ji mu war a jox Ay kilifa.
Macha Allah, jërëjëf imaam, ñu ngi lay jaajëfal. Kon dégg ngeen tomb yi nga xam ne imaam jàngale na ko. Ala kulli xaal, muy tomb yu am solo yoo xamante ni kenn ku ne ci ñun war na koo bàyyi xel. Di dollee jaajëfal auditeur, auditrice yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci jataay yi ak mboolem ci jumtukaay yu yees yi, fu ñu fi waay mën a toppe rek. Ñoo ngi la ci jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Ala kulli xaal, ni ma koy faral di waxee rek, dañuy leen a wuutu fii, ngeen wuutuñu foofu. Baraana lool koo xamante ni mu ngi si biti di la déglu, imaam.
Moo la ëpp xam-xam.
Voilà, jërëjëf. Moo la gën a yaru, moo la gën a baax, moo la gën a yi waa.
Lii nattu la rek.
Waa jërë.
Ñun ñi ne fii nattu la ñu nekk.
Nattu lañu, nattu lañu.
Waaw, am nattu la rek.
Nattu lañu, imaam. Kon yow ni nga ci waxee noonu. Nu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel.
Waaw, sëñ Cheikh ñëw na.
Sunu kilifa gu mag gi agsi na sax.
Ñàkk sikk.
Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk.
Ndeysaan.
Macha Allah, agsi na.
Mënu fee ñàkk.
Waaw, jeex na.
Waaw, sëñ Cheikh
Imaam wax nga lu am solo, ñàkk sikk mënu fee ñàkk.
Déedéet, ku baax.
Daa ñàkk sikk moo tax.
Waaw, xam li muy def te mën ko laaw la cat.
Billaay, billaay, billaay.
Naka Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alhamdulilah.
Waaw, mu mel ni daa nekkoon ci ndigalul sëriñ bi. Ala kulli xaal, ànd ak doomi sëriñ bi. Demoon ci yitte yi mu demoon noonee.
Wallaay.
Waaw, kon Waaw, moom foo ko fekk rek ci Yàlla la ne.
wutuñu fa ñu wutu woon ko fii rek. Ci la nekk. Wallaay.
Mu jógee tamit jàppal na ci Yàlla la jóge.
Est-ce que Macha Allah.
Macha Allah. Kon la temps ñu koy jox muy kàddu gi fekk mu noppalu. Ak kaza.
Waaw, mën nga continuer ba ci kanam.
Kon dañuy continuer ci liñ doon def, muy dawru shabab fil islam.
Fil islam.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul da cee indi lu am solo. Dafa wax ne ashababu hum tooqa al umma. Loolu doy na sëkk. Nee na ñoom, Sëñ Tuubaa nee na ñoo nee na waxambaane yi ñoom ñooy dooley askan wi. Waaw, ñooy dooley askan wi. Te loolu ku ko seetlu gis ko. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ni ay mag lañ tey, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk. Yow kii, seen doom yi rek lu ñu am ñoo leen koy jox. Ñoo leen koy jox seen doom yi. Moo tax nag góorgóorlu si loolu baax na. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ngeen di fas ci soxna yi, ndax ngeen di am si tuut tànk yi, ndax da koy puukare wa ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Waxuma la dara sax, waaye bis boo doonee mag, say doom doon ñoo xamante ni ñu kii lañ, maanaam ñu am jom lañu, fekk yaroon nga leen ci diine, jom ak lislaam. Tuyaaba yi ñuy def ci Yàllaa ko yonentam day sëkk ci kenn ku ci nekk, nekk exemplaire ci yow. Bu ko defee kenn ku ne bu la mayee ci zahir rek, kenn ku ne bu la mayee rek nga daal di commencé bari le. Bu ko defee mooy toog muy dox commencé naa ñëw, nga xam ne suñu borom yoral na la sak mag. Mu ni kon yëmu ci, waaye moom gone yi muy jeunesse bi, mafatixun nahdatuhum wa dawruhum tajalli. Kon mu ngi noonu. Kon li nga xamante ni mooy ubbi seen nahda, waaw, muy caabi seen yokkute, Seen développement.
seen yokkute, seen développement.
Kon yooyu yëpp gone moo koy Ndaw a ko yor.
ndaw a ko yor.
Hakada huwa, ca lay feeñee. Moo tax mu ne fii saa nahwa tagayyuri wa binaa il mustaqila. Waaw, kon nag tàmbalib yëkkatiku ak mbir mu ma di doon, da ngay gis ni boo demee ba gone yi ne ca kanam, dañuy sant Yàlla ci mbir moomee. Waaye naka noonu, inna biatu daamatu turisi al idaa shabab wa samnaahum al fursa al musahama fi l binaa al xaadira wal quwam al mustaqbila mashruq al umma. Hakada huwa. Loolu daf ciy am solo, mooy woote woo gi nga xam ne toujours ndaw yi ñu ngi koy woote woo seen taaqa bi ñu amee, maanaam seen doole ji ñu amee, seen kattan gi ñu amee. Kenn ñëpp mënuñoo bokk nekk ay maçon, ñëpp mënuñoo bokk benn métier. Kon kenn ku nekk ak sa métier, buñ ko dajee muy société boo xamante ni kenn ku ci nekk da nga ci mën a dimbali moroomam. Dawru shabab buñ koy wax dina am fi tanmiyatil mujtamia, ci ni nga xamante ni noonu la peuple bi di màggee ak jikko yi mu war a màggee. Ndax suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ni suñu borom subhanahu wa taala nee na Yàlla du soppeeku lu dul ni yéen yéen a soppeeku. Te askan wu nekk nañu mel, njiit lu mel noonu la leen di Yàlla di tànnal. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Te loolu mooy marxalatu shabab, taadduhum maraxilul xayaatul insaniya xaysu yatamaz. Doomu aadama sax boo xamante ni commencé naa ràññiku, jóge ci 1 at ba ci 7 at, commencé ràññiku, warees na koo commencé dalal jàng ngir préparer ak waxambaaneem, maanaam ak ndawam, waajal ko bu baax a baax a baax. La ca war a jiitu, imam wax na ko, mooy fexe ba jàngal ko téereb Yàlla bi suñ borom subhanahu wa taala. Su ko mokkalee, mel na ni mokkal na lépp. Naka noonu kon waras na cee xame ci ni ndaw ci boppam Mooy taarifu shabab dawruhum wal xaywaat, xam gi nga xam ni gone yi war nañ koo xam seen rôle ci dund gi. Waaye bokk na ci musharakatul failaat fil mujtama, bokk gi nga xamante ni ndaw yi war participer, gi nga xam ne ndaw yi war nañ koo participer ci lépp loo xamante ni seen askan ñu ngi koy def, war nañ cee participer. Gone du toog ci ab dëkk, imam, maanaam ku ko fa fekk mel ni fekkoo ko ci dëkkam bi mu dëkk. Kenn ku ne dëkk bi nga dëkk war nga faa bokk ca lépp lu ñuy def, lu waa dëkk ba di def te mu amal njariñ dëkk ba. Waaye ndaw du nekk ci dëkk ba noppi yàccaaral, nga xamante ni nii ku ñëw ci dëkk bi dana xam ni moom li fi jag bokku ci. Loolu rafetut. Kon nag fu fi waay mën a nekk, ci dëkk bu waay mën a nekk, nga gis ni say moroomi gone yi ñu ngi jéem a jàmmaarloog lépp luy war a tax dëkk ba jëm kanam te Yàlla gërëm ko, yow waroo ca ne yàcc ngir daw responsable ak ragal responsable, te loolu rafetul. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Am na ñoo xam ni maanaam bu dara xewee ci seen dëkk ya ba nga dem fa, duñ fa tekki dara ca dëkk ba, duñ fa tekki dara ca dëkk ba. Maanaam fekk leen ca dëkk ba ak fekk fa mën mii nga xam ne dëkkuma ca dëkk ba, ñoo bokk benn wàccuwaay. Nga xam ne xew-xew yi xew ci dëkk yi seen yoon néew ci, defuñu ci, dindiwuñ ci, te dëkk ci dëkk bi ba noppi, boo fa jógee ca dëkk ba nga jóge dem ci say moroom di ca bokk, lànk ba nga bañ a bokk ci dëkk bi nga dëkk, loolu rafetut. Te kenn ku ci nekk lislaam day bëgg yow nga tàmbalee bay ci sa wewu tànk. Dëkk bi nga dëkk nga tàmbalee fa, koñ bi nga dëkk nga tàmbalee fa, xam ni koñ bi nga dëkk kat, ala kulli xaal, ginnaaw fa nga dëkk, kon foofa tamit war nga faa am wàccuwaay bu doy sëkk. Ndax nit ki dees na ko naw, waaye dees na ko gën a nawe ci barab yi mu dëkk. Tàmbalee ko ci seen kër. Te kon ka gën a jige gën a yay. Kon looy tàmbali, na nga ko tàmbalee ci sa ñaari waajur ya, muy sa baay ak sa yaay. Sa taxawaay rafet foofu, rafet ci say jarbaat, rafet ci say rakk, rafet ci say jigéen, nga doog a génn ci koñ bi nga dëkk. Sa taxawaay rafet fa, nga doog a génn ci maanaam quartier bi nga dëkk. Say taxawaay rafet fa, nga daal di doog a génn ci dëkk bi nga dëkk. Kon loolu, imaam, lu am solo la. Noonu ngay mel di mel noonu ba daj sa réew kapp, noonu ngay mel ba daj Afrique kapp, ba daj àddina kapp. Waaye koo xamante ni mënoo fees place bi nga am ci sa yaay ak sa baay, mënoo koo fees. Boo nee da ngaa bëgg a fees askan wi, bëgg nga leen a nax. Koo xam ni yow sa yaay ak sa baay ba léegi mënagoo fees place biñ lay teg, bi nga leen war a teg. Boo bëggee fees nii da nga mën a soutenir askan wi wala koñ bi nga dëkk, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul, nax nga leen, duñ mën a am kenn ku leen satisfaire. Kon Serigne Cheikh, Ala kulli xaal, Thème bi ñu nekkoon mooy dawru shabab fil islam, mooy rôle bi nga xam ni jeunesse bi war nañ koo jouer ci l'islam.
Mbacké. Tubarkalla. Oh.
Waaw, mooy ndaw li, Ndawul jullit bi, ban rôle, lan mooy rôle am ci l'islam bi ñu nekk.
loolu de moom sëñ Abdou Lahad.
Loolu lañ doon waxtaane, Serigne Cheikh.
Tubarkalla, sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu imam. Wax dëgg Yàlla am mbégte lool, tey jéggalu nag mboolem auditeurs yi ak auditrices yi. Xanaa nekkoon ci ndigal rek moo tax ñu xaw a tardé. Waaye biñ ñëwee escalier yi, xam nga deuxième boo yéeg ba ci ku ndaw ku mel ni man, xaw nga kii tuuti. Waaye ñoo ngi sant bu baax a baax a baax biñ leen fekkee ci liggéey bi. Sëñ Abdou Lahad, nga indi lu am solo. Ndax fi ne, sëñ Abdou Lahad, ndaw ñi dañoo réer. Dañoo réer. Te mës naa dégg sëñ Abdou Karim muy wax lu am solo. Mu ne ndax jotul ñu xewil mbaax, ñu xewil mbon, xewal mbaax. Ndax nee na dëkk bi dañoo bari yoo xam ne dañ koy xewal. Yenn saa ñu xewal am pecc, yenn saa ñu xewal ay wax, yenn saa ñu xewal ay way. Waaye nag nee na nan mos xewal mbaax, xewil mbon. Waaye mbaax gi muy wax nag, dëgg-dëgg mbaax gi mooy lii nga wax, mooy rëlu ndaw ñi ci lislaam. Ndax fi ne nii, sëñ Abdou Lahad, boo demee ci jumaa yeeg jàkka yi, fi ne mag ña ñooy yor caabi jàkka yi, ñooy noddu, mag ña ñooy yor caabi morgue yi, ñooy nangam. Te pourtant ndaw ñi war nañ leen a mën a dimbali ci loola.
Wax dëgg.
Am na sax ñu ko tàmbali, wax dëgg Yàlla. Am na gox yoo xam boo fa demee fi na ndaw ñi Waaw, ñu ngi jël relève yi ci mag yi.
ñoo yor lépp. Macha Allah.
Waaye rôlu ndaw moom mooy fexeel ba yow bi ngay nekk ci ndaw, xamal say droit, waaye xamal it sa lislaam lu mu la sant. Ndax ginnaaw da ngaa judd ci njullit, war ngaa xam ci li nga judd mooy lan. Ndax baat boobu ñuy wax taxarifoo ni xabla Ma ngoog, gis nga nit lépp looy dugg na nga ko xam.
an ta'buduni. Dëgg la.
Na nga fexe ba xam càllala gi, xam yow lan moo la ci war ak lu la ci warul.
Dëgg la.
Fan nga ci war a taxawee ak foo ci warta taxawee.
Dëgg la.
Ndax lislaam day loo xam ne kenn waru koo fowee.
Wallaahi.
Waree su koo cof, waree su fa koo caaxaane.
Wax dëgg Yàlla.
Moo tax ndaw ñi, lii day am solo ci ñoom.
Macha Allah.
Waaw, day am solo lool ci ñoom. Rawatina ndawu jamono ji nga xam ni jamonoy aaxiru zaman la.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na, bari na lu maam signes yoo xam ne boo ko gisee rek, jàppal ni ñoo ngi ci catal aaxiru zaman.
Dëgg la.
Te signes yooyu yu baree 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 bare Gis nañ ko, rawatina kersa.
gis nañ ko.
Sëñ Abdou Lahad, kersa.
Waaw.
Mi ngi bëgg a rey àdduna.
Mu ngi bëgg a jeex tàkk de ci ndaw yi.
Fi ne amatuñu kersa.
Wallaahi.
Barke Sëñ Tuubaa. Da ngay gis ku sol lu bon, rawatina jigéen. Nga bëgg koo wàññi waaye doo ko ñemee wax.
Mukk ci
ndax boo ko waxee mu tontu la loo xam ni daanaka weñ wu ci tabbi dee.
Da ngay mara naan ci saasi.
Jërëjëf. Nga gis góor goo xam ni it day manqué manqué lool ba mel ni Cheikh Seck, nga bëgg koo dimbali ko ngir maanaam fexe mu nekk ci njub wala ci lu baax. Mu tontu la tontu boo xam ni daanaka boo sañoon sax daanaka doo ko wax.
Wallaahi.
Waaw, te yooyu yëpp li tax loolu mooy dañ leen a jàngalul seen diine ci seen ndaw. Fexewuñu ba nu xam fan lañu war a taxawee ci diine ji. Te loolu dafa am solo. Moo tax lii nga indi nii doon lu am am solo. Incha Allah, jërëjëf. Sëñ Imam.
Waaw.
Waaw, dégg nga li mu wax moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Abdou Lahad tey indi na thème bu am solo ni mu ko daan defee rek. Ndaw moom mooy yaakaaru xeet wi.
Waaw, dëgg la de.
Mooy yaakaaru ëllëg. Tubaab yi dañuy wax ni am na benn borom xam-xam bu tubaab day wax ni wan ma sa ndawi réew, ma wax la sa magi ëllëg nu ñuy mel.
Ndeysaan.
Ndaw bu fekkee dafa am jot, lu xew mu fekkee ko.
Waaw.
Néew na lu muy faj aajo.
Dëgg la.
Waaw.
Ay waay ndaw.
Ndaw ñàkk jot moo ko jig.
Ñàkk jot.
Waaw.
Dëgg la de.
Ndaw ñàkk jot moo ko jig.
Wallaay moo ko jig, wallaay.
Waaye am jot Jigu ko.
jigu ko. Billaahi.
Lu xew nga fekke jigu ko.
Allahu akbar.
Xam nga bari na luy xew ci koñ. Ña xëyut woon liggéey rek ñoo koy nettali.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Ñi am jot.
Waaw, ñi am jot rek.
Ñoo koy ne, dëgg la de.
Waaye ñi amul jot ñëpp dañ leen koy nettali.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ki am jot nag, ki amul jot nag, dafa am lu muy jot. Ki amul jot.
Waaw.
Am na lu muy jot.
Am na lu muy jot.
Ba tax amul jot.
Oh. La ilaha illallah.
Ñi muy waxal naan leen awma jot, nañ ciy jot ba gëm ak ñàkk jotam. Dégg nga ma?
Imaam, yow ekkam dëgg ngay wax.
Waaw.
Waaw.
Ku amul jot, am nga looy jot.
Waaw.
Ñi lay wax seeni bis ak seeni soxla, nga ni leen awma jot, dañuy jot ci li ngay jot ba gëm sa ñàkk jot googu.
Laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Ndax dañ ni, olof yi dañ ni, buum yi ngay rawe say moroom, doo ko ràbb ci seen kanam.
Waaw. Ah.
Dëgg Yàlla.
Déedéet.
La ilaha illallah.
Nga xëy toog, ma xëy toog.
Waaw.
Soxla ñëw, ma yaakaar la ci.
Waaw.
Mënul nekk.
Waaw, mënta na de.
Kay damay xëy, ana sawaay, ñu ni ma ah, moom de teel naa génn.
Waaw, ca suba la génn.
Ca suba la génn.
Cëm.
Nga suba jot nga gis ko mu la biig damaa guddee ñëw.
Maa la ko Maa la ko
Damaa teel a xëy guddee ñëw. Kooku fu mu fekk soxla faj ko.
Nga ni.
Amul benn werante.
Waaw. Waaye koo xam ne mooy mujj tëdd.
Waaw.
Waxambaane giléem mooy mujj tëdd, mujj yeewu.
Bu ñëpp tëddee mooy ne ci koñ bi amee leen.
Tonton Ah.
teg ataaya ci digg koñ bi. Ah, kooku de.
Kooku moom bu weer dee xam nga fan la ñan la yaakaar.
Ah.
Tonton bi.
Oh.
Paa bi, grand bi, sama copain bi.
Aywa ci.
Fu ne lay carte.
Dëgg la de.
Moo tax mag ñi daan wax ni soo seeni nit kuy ñëw te amul métier na nga tiit.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Ndax faaw mu dund te ciy pexe lay dund.
La ilaha illallah.
Te xamoo di nga ci muccam déet.
Seet tët tët tët.
Ndaw dafa war a am profession, mooy métier.
Métier.
Mag ñi nee nañ tuddul métier, mucc la tudd.
Laa ilaha.
Waaw.
Loolu mooy li wér.
C'est.
Métier moo yor. Lu mu tuuti tuuti, loo am ñu ni yeyoo na ko parce que am na métier nangam.
Waaw, ndax mi ngi xëy di gont.
Donte faneen ngay jëlee loola.
Waaw, gis nga imam.
Waaw.
Xëy di gont sutura la.
Déet sëñ bi.
Dëgg la de.
Maa ngi nuyu bu baax sëñ maam Biram Diouf ki ma indaale.
Ndeysaan.
Kooku dañoo ne ci oto bi mu yor ay kayit yu bari, day jékki-jékki woo benn xale nii nii léegi nii ma mi ngi may dégg.
Waaw.
Woo ko jox ko kayit yu bari, ma ne ko sëñ bi lii xanaa ay terrain yooyu jaay yooyu, mu ne ma itinéraire yi li ñuy liggéeyee la. Maanaam seenub liggéey.
Seenub liggéey.
Nga xam ne ndaw ñooñu muy jox, ñooñu am nañ jom di.
Am nañ jom.
Ndax ñi ngi koy koj fu ne mu leen di jox ngir li ñu war a liggéey ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Waaw, loolu mooy, gis nga, loolu mooy liy defar société.
Xam nga ndaw su defaroo rek société bi defar.
Billaahi.
Dëgg la.
Su yàqoo rek société bi yàqu.
Dëgg la.
Moo tax ñu war ko jàngal, war ko yar, waaye war ko wutal métier.
Dëgg la.
Ndax nit bu xëyee am destination, mooy am fu mu jëm. Kooku bokkul ak koo xam ne xëyul, bu xëyee xamul fu mu jëm.
Dëgg Yàlla.
Ki nga xam ne moom danaan naa seeti gaa yi prab sàngam.
Waaw.
Bu leen fa fekkul mu dem faneen, bu leen fekkul bu fa fekkee ataaya mu ni maa mën a war.
Waaw.
Waaw, moom maa mën a war rek lay def.
Maa mën a war ga rek.
Waaw, maa mën a war rek, maanaam fasam wi daal fu mu dem fekk ñuy yekk wala ñuy teg baraada bi.
Kooku de Déedéet.
Kooku du defarum réew.
Déedéet, déedéet.
Kooku.
Kooku de deesu ko yaakaar ci dara.
Kooku de su ko yaakaar ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga xale yi jàng sax te seeni parents tukki wala ñu naqari deret, bu ñu amee problème école, bañ ñi leen dem leen woo seen parents yi, waa ju jëmul fenn la ñuy taseel.
La ilaha illallah. Luye ko.
Ni ko kaay ñu dem.
Mu ne ko ñu luye ko.
Ñu luye ko.
Bu ko defee ñu mel ni gone ya.
Bu ko defee nag Mu dem yàq deru parents yi ñële, parce que xale bi dina ko laaj loo xam ne du dëgg, xale bi jàng ci lu dul dëgg.
comme gone ya.
Dëgg la de.
Fa muy mujje mooy njàngam day yàqu.
Dëgg la de.
Wallaahi.
Moo tax nit ku amul destination baaxut. Te ndaw dañ koy waajal.
Ndaw xanaa.
Sëriñ Tuubaa dafay wax ni man baadara waxta sixar istiraaha waxtal kibar.
Waaw.
Amul benn werante.
Ku profité ci sa ndaw, li nga war a xam nga xam ko, li nga war a man nga man ko, soo nekkee mag doon buur.
Wallaay, amul benn werante.
Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na boo gisee mag muy yelwaan bu ko sarax.
Ah.
Waaw, nee na ndawam joxu ko Yàlla.
Waaye dëgg la waaye.
Tubaab bi sax boo ko joxee sag ndaw, boo nekkee mag mu jox la retraite.
Barke Sëñ Tuubaa, passion.
Waaw, ngay fayeeku. Yàlla nag boo ko joxee sag ndaw, boo màggee, boo amee doom mu yor la, boo amul doom mu tàggat doomi jàmbur mu yor la.
Amul benn werante.
Gis nga imam, sam papa daf ma daan wax naan moom moytul kilifa goo xam ni bu nit ñi amee soxla seen bët jël ko.
Jël ko.
Maanaam seen bët du ko xalaat.
Musiba, musiba Waaw.
wala seen kii seen xel du ko xalaat. Nee na xam nga kilifa yooyu lu leen ko teg mooy ba ñuy ndaw dañ doon taxawaal.
Dañ doon taxawaalu.
Waaw, nee na boo taxawaaloo ci sa ndaw, utoo dara loo xam ne xamees na la ko ci liggéey, boo doonee mag, ku am soxla xelam da lay jël.
Amul benn loolu dara gënu koo ñaaw.
Mag ñi dañ
Daa ñaaw.
Mag ñi dañ ni ku tax ku takku ba tekki, foo mën a dëkk, lu mu ruq-ruq, lu mu sori sori, ña daan takk di tekki sil sa waajur dinañ la fekk si.
Waaw. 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 La ilaha.
Moo tax ndaw suñu bëggee dañuy bëgg su liggéeyee ba am fa mu cosaanoo, nañ ko jëkk yëg.
Waaw. Kon imaam, xaa baatu diw daa tekki.
Waaw.
Loolu lay signifier mooy tekki si na ci.
Tekki si na ci fi mu dëkkoon, fi mu cosaanoo.
Allahu akbar.
Ndax
Tekki fi na si, wax nga dëgg.
Waaw waaw.
bi muy nekk ndaw, ay waajuram dañoo nekk ak ñeneen ñu ñu dëkkal, ñii yéene leen jàmm, ñii yéene leen safaan.
Waaw, daa takku. Waaw, moom mu laxasu dem.
Sa doom laxasu dem, ñii ni du tekki. Yàlla ni dana tekki. Mu dem am jom ba am dikk tekki.
Waaw.
Ña daan yaakaar ni du tekki, mu di leen teral.
Barki Sëñ
Di teral seenu njaboot. Gis nga sunu xalifa bi dem, sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, sëñ Seex Mati lay, yal na Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kooku li mu daj ci àdduna, bi muy sañ ci dëkkam bee di Kër Ngànn.
Kër ngan na.
Dëkk ñaata yoon la sañc ñu taal kër gi.
Nga ni.
Tool yi ñu yàq ko.
La ilaha illallah.
Waaye gis nga bi mu demee ba nekk Yàlla def ko xalifa général.
Waaw.
Ku fekke woon jamonoom di taal ngaram wala ngay taal këram wala nga koy defal lu ko naqari, bu fekkee yaa ngi dund yóbbu na la Màkka, bu la fekkee faatu nga yóbbu na sa doom Màkka.
Allahu akbar.
Moom mooy gor.
Xam nga ni kooku fayantewul de.
Déedéet.
Déedéet, kooku day jéemut a fayantu sax.
Parce que kooku jomb na fayantu.
Loolay makaarimal.
Loolu mooy makaarimal axlaaq.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Gis nga ak ndaw dafa metti.
Da metti.
Parce que jamono la boo xam ni da nga nekk ci diggante martu bi ak enclume bi. Maanaam ci diggante fi ñuy teg weñ gi di dóor ak weñ gi nga nekk.
Dëgg la.
Boo góorgóorloo ba rëcc foofu nag, sa lépp xiiwal lay doon. Waaye boo sàgganee ba tarxiis fa, fa la sa àdduna yàqu. Léeg-léeg nga dégg sëñ Abdoulaye wax nga ko sàng bi ngay tàmbali, ni mag ñi dañu ni mag mat naa ba cib dëkk.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Ñu ne xanaa mag mu baax.
Mag mu baax.
Mag moo xam ni boo toogee moom mu naa la xam nga sa baay diw. Nga ni ko waaw, mu ni ak ay jàmbaar.
Wallaay ndeysaan.
Ak amoon fit.
Oh.
Ak a dëggu woon.
Waaw waaw.
Ak a mënoon a liggéey.
Ku amoon jom la.
Ku am jom la.
Waaw, surtout loolu baat boobu.
Nee na loolu, mag mu toll noonu toog ak moom dafa am solo.
Waaw.
Waaye mag moo xam ni boo toogee ak moom, Mu naan la xam nga sa baay diw, nga ne waaw, mu ni ak a kàccoor.
Ëpp naa def de, ëpp naa def de.
Yaa ko gënoon a baax.
Waa koñ bi dañoo xamul rek, waaye kon duñ ko def délégué de quartier.
Ak naan la lim def xalaatoo ko def.
Ah, wala ci seen imam ji, waaw, kii moo fi jiite. Waaw, xam nga ñooñu.
Loolu de moom ëpp naa def moom.
Ñooñu moo tax.
Bu ko defee mu di ko xoole.
Laa ilaaha illa.
Naan bàyyi diw nee na li nga def xalaatuma koo def.
Ah.
Doo ma dab, du ma la dab.
Du ma la dab.
Loolu rafet na.
Loolu du mag mu am solo.
Déedéet.
Moo tax ndaw na fexe ba ñàkk jot.
Ñàkk jot.
Na fexe ba li mu war a xam mu xam ko. Waaye nag lu mu xam ak lu mu man na ko laltaaye ay teggin akub yar.
Wallaay dëgg la.
Surtout.
Wallaay.
Di wormaal ku tolloo ku way juram tey way juram jiitu ca.
Loolu sax imaam, xam nga lu muy def ci ndawa, day tax sax mag ñoŋ.
Waaw.
Ndax sëñ bi daana wax naan boo dee ndaw na nga fexe ba Yàlla na ngay bari ci yow.
Wallaay.
Waaw, fexeel ba mag moo
jëflante rek mun la Yàlla na nga Yàlla na nga
Yàlla na nga nangam, waaw. nee na Yàlla na nga yooyu bu baree ci yow.
Ku ko xeeb rek da nga koo xamul.
Ah, nee na bu baree ci yow day boo màggee doo ko rëccu de.
Yàlla na yooyu.
Waaw.
Ku ko xamul rek moo koy xeeb.
Barke sëñ Tuubaa.
Ndax làmmiñ bi barkeel kenn xamu ko.
Billaahi.
Wallaahi.
Te mu ngi ci nit ñi.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Te doomu aadama yi, li seral seen xol dafa yomb.
Dëgg la.
Li ngay def ba merloo leen.
Waaw.
Genn wàllaat ga boo ko defee ñu bég.
Amul benn werante.
Jeex na, jeex na.
Te it ku ñu yar, pour nga bégal nit dafa yomb.
Dëgg la.
Boo gisee yonent bi salaa salaam ni wax ju neex sarax la.
Sarax la.
Waaw, nit ki wax la. Nga mënoon a tontu, xool Sëriñ Tuubaa ni mu daan yare njabootam. Nga xam ni ku mu yónni ni la demal indil ma nàngam.
Waaw.
Nga dem di ko seet, boo ko gisul bu la nee ndax gis nga ko, doo ko ni gisuma ko mukk.
Waaw, maa ngi koy bëgg a gis.
Dinaa ko Mbàkke, dinaa ko gis de.
Waaw, maa ngi koy bëgg a gis.
Waaw, maa ngi koy bëgg a gis.
Xoolal loolu.
Parce que da ngay sàmmante teggin yi. Xam nga gisuma ko ak mënuma ko ak xawma ko.
Waaw.
Loolu ku ñu yar du ko wax.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Waaw, maa ngi jéem de.
Waaw.
Dinaa ko gis de.
Wallaay Mbàkke.
Maa ngi fexe nangam nangam, wax yu neex yoo xam ni day tax ki ngay waxal.
Waaye ñàkk jéeg, ñàkki teggin bay bëgg a dee.
Waaw, mais léegi nag sànq bi nga duggee yaa ngi wax sëñ Abdou Lahad ci kersa.
Waaw.
Nga xam ni yonent bi salaa salaam dani ku ko ñàkk moom lu la neex defal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laa ilaaha.
Waaw, moom nee na man lam yastahi fasnax bi ma sita. Yonent bi ne ku dem ba amatoo kersa lu la neex defal.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Waaye nag kamaatu diinu tëddaan.
Daanu rek, waaw.
Wa dayaanu laa yensa.
Dëgg la.
Li nga leble lañ lay fay te Yàlla du fàtte.
Laa ilaaha illa.
Waaw.
Laa ilaaha.
Yàlla du fàtte. Moo tax ndaw nay góorgóorlu jox mag cër. Waaye nay góorgóorlu di daw daje yi, lu xew nga fekke.
Waaw, wóorul de.
Wóorul ci ndaw.
Wóorul, wóorul, wóorul.
Dina tax doo mën a faj soxla yi. Ku am yaakaar soxla teggi la. Te nag nekk ci dëkk ku soxla xelam du la daj. Loolu moom amul solo.
Déedéet.
Kenn yaakaaru la ci dara.
Waaw.
Maanaam yow daal yaa ngi fi rek, waaye mel na ni
newoo fi.
Nekkoo
nekkoo fi.
Waaw.
Liñ naan aljaahiluuna maatu qabla mawtihim.
Wallaay.
Wal aalimuuna fa in maatu fa ahyaun inda rabbihim yursaquun.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi bu ñuy dee itam deewuñu, ñu ngi dund.
Waaw.
Ñu ngi leen di fàttaliku. Waaye borom ñi xamul dara, ñoom bu ñuy dund it fekk dee nañ bi ak ay néew la ñuy dox ci kaw suuf rek.
Seet.
Loolu Ndaw daf ko war a moytu.
Loolu de Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dëgg la.
Ndax diw la ñuy xaar. Ci ndawam la koy liggéey.
Ndeysaan.
Diw la ñuy teeru fii. Ci ndawam la koy liggéey.
Dëgg la de.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Busayri waxoon ni alifa nuska wal ibadata tiflatan wa hakasa nujaba.
Ndeysaan.
Nee na yonent bi bi muy nekk xale bu ndaw la miinoon jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Nee na nit ñu baax ñépp nag bi ñuy nekk ndaw ci la ñuy miin jaamu Yàlla. Ndax gis nga boo jàmmul jaam tàmmul jaamu Yàlla bi ngay nekk ndaw.
Waaw.
Boo nekkee mag rek mu feeñ ci yow.
Waaye dëgg la, dëgg la.
Di nga julli waaye malgré. Parce que mbooloo maa ngi julli, mënoo bañ a julli. Boo demee ba weddi jullit, julli ginaar ngay julli rek, sëgg sëgg naa waxtu wi jot na naa ko dóor mu daanu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te loolu taxul ñuy wax julli.
Dëgg Yàlla.
Xusuux ba ca war, muy ragal Yàlla ga ak teylu ga ak dal ga ak lépp, dootoo ko man. Parce que da nga ko tàmmul woon bi ngay ndaw.
Parce que
Mais gis nga bi nga ko tàmmee bi ngay ndaw, saa yu julli jotee rek feet la ci yow.
Dëgg la.
Feet la ci.
Maanaam wax feet la, da ngay kontaan, da ngay fier.
Wallaahi Wallaahi.
Dëgg la.
Ni waxtu wi daal Vraiment 2 heures de temps yi passé wala 3 heures de temps yi passé, sama bopp laa nekkoon.
Maanaam da nga koy namm.
Lu ne maa ngi ko doon def.
Yàlla nag Waaw, Yàlla nag 5 minutes la soxla ci man, naa ko jox 5 minutes yi, du ma ci def dara lu dul moom.
Barki si.
Allahu akbar, loolu de ko am jom a ko xam.
Loolu ndaw lu ñu yar ci diine nga am jom moo ko mën.
Wallaahi.
Waaye ndaw bu fekkente ni nii dañ ko yar ci li ko neex, mu màgg ci li ko neex.
Waaw.
Parce que yar léegi dafa amatul, yor moo am.
Ah, yor moo am.
Waaw, yor ak yafal ak dundal.
Xont rek di xont.
Waaw, di xont rek.
Waaw, dëgg la de.
Jox fu mu dëkk, lu mu sol nga jox ko, bu bëggee lekk lekk, bëggee naan naan, bu feebaree nga faj. Waaye nag diini ji moom xalaatu ci dara. Ndaw lu mel noonu, bu ëllëgee pour mu am jom day jafe.
Dëgg la.
Mën naa fexe ba am de, mais bu amee itam mu yor la mu am dana jafe.
Dëgg la.
Ndax bu amee la mu am itam, bu fexee ba am, du ami mbokkam.
Wallaay.
Te Sëñ Tuubaa nee na am bi gën ci am yi mooy am say mbokk.
Am say mbokk.
Am say mbokk.
Waaw, nee na boo amee, nee na mën ngaa fexe ba ëpp la say mbokk, waaye mënoo ëpp say mbokk.
Mënoo ëpp say mbokk.
Waaw.
Dëgg la.
Nee na boo amee te ànduk say mbokk it, saw doxin du rafet.
Wallaay, wax na dëgg.
Kon Cheikh Abdou Lahad, Dawru sabab kenn tem la boo xam ni kenn mënu ko jeexal ci dundu at doomu aadama.
Mbàkke Balla. Dëgg la.
Damay dellusiwaat rek, bàyyi laa kàddu gi.
Tubarkalla.
Nga ñëwaat ci gën ñu leeral. Ndax thème bi dafa neex neex boo xam ni te yaatu. Lépp ngi ci biir. Ndax ki nga xam ni su baaxee lépp baax, su yàqoo lépp yàqu.
Waaw.
Mooy ndaw.
Mooy société bi, waaw.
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 Maanaam mooy xolu société bi.
Xam nga olof yi dañuy wax ni soo ñàkkee soxna, da ngay am tiis.
Waaw.
Mais am gàcce.
Ah, gàcce.
Waaw, ñu ni ko lu tax? Mu ni danga naan soo demee mbokk yi naan bi mu feebaree na ma ca war a taxaw taxawuma ci.
Waaw, ndeysaan.
Da ngay xaw am gàcce tuuti góodul wax kenn. Boo ñàkkee bàyyi da ngay am tiis tiit. Ñu ni lu tax ngay tiit? Nga ni li sa bàyyi yanu woon moom nga war a yanu te xamoo attan nga ko déet.
Laa ilaaha illallah.
Waaye boo ñàkkee doom ndaw, da ngay am tiis waaye da ngay am yaakaar ju tas.
Oh, boobu day gën a métti.
Bi nga amee doom da nga koy yaakaaroon ni dina màgg ba génne la ci coono yi.
Wallaay, wallaay.
Far mu jiitu la.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax doom ndaw boo ko amee cadeau la.
Cadeau.
Waajal ko. Bul ko yërëm ci lu koy jariñ. Dee ko yërëm ci lu koy lor ëllëg.
Dëgg la waay.
Waaw.
Dëgg la waay.
Loolu mooy tax ndaw li bu màggee, bu taxawee, bu ëllëgee. Dégg nga olof yi naan ku fàttaliku soxor.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mbaa nga yërëm. Parce que ki la orienté teg la ci yoon wu baax ba nga nekk mag tekki, boo fàttalikoo rek di nga ko bëgg, di nga ko yërëm, loo am di nga ko yéene.
Wallaay.
Waaye imam.
Waaw.
Est-ce que dafa woon itam parents yi am nañ ci part de responsabilité? Xam nga lu tax?
Bu rëy.
Waaw, ndax fi ne di sànq xaw nga ko junj, nee nga ñu bari léegi dañuy xont. Maanaam da ngay am sa doom, yow parent bi, au lieu que nga jéem koo sax dugal ci daaray Alxuraan bi mu tolloo ci njàng, avant nga ko dugal ci école, ndax fii Ndakaaru moom daanaka ñi ci ëpp école la ñuy dugal.
Tubaab la ñuy jàng.
Waaye am na diggante boo xam ni mënees na ko foo, ndax diggante 5 at ba 7 at wala 8 at, mënees na ko faa dugal ci daaray Alxuraan, mu jàng. Su boobaa même bu wàccul it, dana fa jànge loo xam ni dina ci mën a julli, waaye dana ci mën a defar lislaamam ba mu ñoŋ. Te it des na ko fa mën a xamal diineem. Waaye bari na ñoo xam ni daanaka bu seen doom juddoo, muy góor ak jigéen, la ñuy njëkk a xalaat mooy jardin, dugal ko école.
Jardin, Crèche ba école.
Waaw, léegi nag gis nga Gis nga daa am leneen lu sew sew boo xam ni ñoom ñoo koy def. Ndax yow fi ne boo xëyee, yow mi bàyyi liggéey nga, waaye ndeyam mi fi nekk moom ma war koo sax nag jubbanti ci yu bari, da koy bàyyi muy taxawaalu rek ci koñ bi.
Dëgg la.
Ci bi muy ndaw ba pare, série yu am mën na la ko wax, xeetu musique yu génn yu bees yi am mën na koo tari.
Waaw.
Te loolu
Xam nga sëñ Seex, doguma la. Li nga wax dafa am solo lool lool lool. Parents yi, Alxuraan dañu yastawfuuna min annaas wala yastawfuuna laa.
Waaw. Dëgg la.
Mën nañoo nax nit ñi mais mënuñoo nax Yàlla.
Dëgg la.
Est-ce que l'islam ñor na leen? Est-ce que diine ñor na leen? Pël ba dafa am doomam, benn doom rekk la. Mooy sàmm nag yi.
Doom ji.
Waaw. Mooy sàmm xar yi.
Waaw.
Yàlla def mu feebar sibbiru. Ñu yërëm ko lool, mu sonn lool. Mu ni ca Yàlla, dem ba de su wéroon ba ma yóbbu ko ca daara ja mu jàngi Alxuraan.
Ndeysaan.
Jabar ji ni ko ay kam, kon kan mooy sàmm jur gi? Mu ni ko noppi rek, damay nax Yàlla.
Ko xorom waay.
Dama ri fii loolu jar na.
Xam nga kooku daf ko wax, waaye ñun sunu dund gi, sunu société bi, loolu la ñuy dund.
Wallaay ndeysaan.
Di nga gis koo xam ni même bu yóbbu woon doomam ci daara ja, danaan ngir mu neex xel pour mu mën a dem école français, loolu ko ci yóbbu, waaye du pour mu pour mu xam Waaw.
Waaye loolu du yoon, imam. Yow fasal ci sa xol ni sama doom ji kat damaa bëgg bu màggee ëllëg xam diine.
Mais loolu jullite ko man dëgg-dëgg.
Waaye nag ay ngir mu neex xel bu demee école nangam.
Moo ci xam dafa am benn góoru sëriñ bu dëkkoon Thiès, ndeysaan, ko am yal na ko Yàlla yërëm, gaañu na, sëriñ daara la woon. Nee dafa nekk vacance bi, daara ji fees lool.
Waaw.
École ubbi rek gisatul ci xale yi kenn. Am ci koo xam ne nag doon na fa jànge.
Waaw.
Mu dem école, bopp bay metti. Papaam ñi ko nañ dem ci sëriñ daara. Mu ñëw, sëñ bi ni ko lan la woon? Mu ni ko kii daal dafa jóge école, bopp bi metti rek. Mu ni ko ah, yët ko monsieur mu ñaanal ko. Lu monsieur ngeen yaakaar.
Waaw rek, yët ko
monsieur. Fii daara la, fii ñi fi jàngee rek la ñuy ñaan.
Wax na ko dëgg de.
Waaw, parce que maanaam gëmuñu daara ji.
Dëgg la, gëmuñu ko.
Soxlawuñ ko parce que ñoom defe nañ ni ku tekki rek.
Dëgg la.
Mooy ki génn ci école bi yor bureau. Waaye tey da ngay dégg ñu naan la bawal bawal bi.
Waaw.
Ki dëkk Dakar day dugg école primaire. Bawal bawal bi moom yor kii ambulant. Kii am certificat moom mu am taabal. Kii am BFEM moom mu am cantine. Kii am bac moom mu am magasin. Gis nga bi ngay am master.
Waaw.
Bay jeexal université. Fekk na ko mu nekk grand commerçant international boo xam ni.
Maa la ko wax.
Yow mi jege université da ngay ñëw mu di la employé, di la liggéeyloo.
Ma dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, même boo tukkee.
Te ca daara ja loo ko ca laaj mu wax la ko.
Ba pare sax, imam.
Waaw.
Ña tukki buñ ñëwee, luñ soxla ci weccit Waaw, maa la ko wax.
moo leen di wecci. Te bu julli jotee mu jiite leen.
Barki Sëñ Tuuba.
Bu client yi ñëwul mu jël alxuraanam mbala ko si dem di jàng.
Toog jàng.
Waaw.
Toog jàng.
Kon mbir mi nekkul ci français, nekkul ci arabe. Mi ngi nekk ci nit ki ñu préparé ko ci lépp. Xam nga doomu aadama da nga koy préparé ci lépp. Xam xale lépp la man.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Bi mu tolloo ci jàng, bu ko yërëm ci jox ko xam-xam.
Dëgg la.
Lépp lu ko taam may, xelam may ko ko, jotam may ko ko, jox ko ko.
Waaw.
Nay jàngi français, na jàngi alxuraan, wutal ko ustaas buy ñëw ci kër gi nga koy fay mu koy jàngal, mu di leen jàngal seen diine. Yooyu yëpp bu vacances jotee yóbbu ko ca mbokk yi ca daara ja mu nekk fa ba ci jeex, xam diineem, xam lépp. Dara du ko raw.
Dëgg la.
Waaye su fekkente ni nag yow doo alal ji rek nga ci xool pour ëllëg.
Waaw, maa la ko wax de.
Diplôme bi rek nga ci xool.
Ñu bari nag loolu lañ ci xool.
Boo gisee réew mi ni mu demee nii, diplôme yi bari na lool mais xam-xam amu fi.
Waaye sëñ fi ne imam, sa doom fi ne bu amee bac sax ba yow baay bi yaa koy njëkk a wax te ngaa politique yi, te ngaa xool parti sangam.
Voilà.
Nga fexe militer.
Nga fexe militer. Boo politiqueul doo am dara.
Bu ko defee moom mu commencé moom it.
Loolu kay ba muy nekk xale mënoon naa dem politique yi bañ a jàngi. Réew mi daal sëñ bi.
Réew mi daa kéemaane. Te yooyu xam nga neexut a waxtaane ndax fi ne nii bari na ñoo xam ni ndeysaan Yàlla wërsëgale na leen njaboot goo xam ni mënoon nañ cee jaamu Yàlla ba ëllëg du ñu layoog ñoom.
Wallaay.
Wallaahi.
Waaw, waaye fi ne kullukum ra'in googu ñu wax, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fi ne bu ëllëgee baay yu bari wala waajur yu bari danañ ruus seen kanamu doom.
Beneen aaya, beneen aaya ba leen di sonal sax.
Waaw.
Mooy waqifuhum innahum mas'ulun.
Dëgg la.
Mooy lan moom?
Alquran nee na yowmal qiyaam da nga gis ku parent bu ñu réglé mbiram yépp.
Waaw.
Mu am 10 sur 10. War a dem àjjana.
Waaw, doom ji poñe.
Muy départ di dem, Yàlla ni leen de taxawloo leen, nañ taxaw. Ñu ne ah, mu ni dañoo amoon responsable seen njaboot, ay sàmm la ñu woon, est-ce que la leen waroon doon nañ ko def? Ndax buñ daan doxi mbokk gi daan nañ woo doom yi? Ndax buñ daan julli daan nañ leen yóbbaale? Ndax yu bari yooyu moo leen di tardeel.
Dëgg la.
Loolu nag lu jar a bàyyi xel la.
Jar na ko kay.
Waaw, parce que nag alali àdduna moom, lu mu baax baax day fekk rek kiñ ko defar, ki koy yor di du ku ñu defar ba mu baax.
Dëgg la.
Waaw, waaye su fekkee alal dong nga jublu ci sa njaboot.
Waaw.
Nañu wér, nañu am alal.
Waaw.
Ñoo moom kër gi, ñoo moom oto bi, ñoo moom kii. Ñëw nañu démb, bërki démb la ñu dem te yàgguñu fa. Nangam nangam. Yooyu rek ngay bàkkoo ci sa doom. Ah, bu yowmal xaamee nag mënoo jël fépp pépp jël péppit. Wolof yi nee kenn mënta jël pépp jël péppit.
Loolu dëgg la.
Ah, da ngay jël lii kay bàyyi lii jël lii.
Bàyyi li ci des.
Ku nekk ak la la neex nag.
Ay jama nga noonu.
Waaw.
Jërëjëf imam, wax dëgg Yàlla loolu nga tafsir ji am na solo lool. Mu doon loo xam ne waras na cee jël bind yu bare bare bare. Waaye sëñ Blat Daa mel ni boo nu gënee xóotal waxtaan wi moom dana kii, ndax xam naa ne yow mi di thème bi moom bari na yoo ci waajal yoo xam ni moom dana mucc ci ayib insha Allah.
Mbàkke Balla. Macha Allah, sëñ Seex.
Waaw.
Ala kulli xaal, li nga imaam wax ni lu am solo la. Ndax àddina bi ñu nekk, kenn defut lu gën fexe ba sa fi ngay dund, nga jariñ leen njariñ loo xam ni moom lañ doon xaar si yow. Booy mënul lépp tamit, ndax lépp Yàllaa ko man, nga def sa kem kàttan.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh, àddina ku fi ñëw, da nga war a fexe ba rëdd fi rëdd wu rëy boo xam ne soo demee ñu mën la koo xoole.
Dëgg la waay.
Ala kulli xaal.
Dëgg la de.
Lu mel ni tey bu fekkee ne dangaa jël ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul,
Sunu waa jàngoog.
nga xool li mu réalisé ci àddinaam, nga bëgg a taxaw noonu rek yam ci amul moroom, amoo dara loo si mën a, maanaam loo si mën a dimbandikoo ci liggéeyam, mën ngaa trompé wu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mën ngaa trompé wu. Ndax it waxul ñu yem ci loolu, maanaam Sëñ Tuubaa santu ñu ni nan yem ci amul moroom.
Dëgg la.
Daf ñoo sant nañuy def effort. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa sant.
Waaw, amul morom gi ñu nit nañ ci fexe ba feeñ ci.
Nañ fexe, voilà.
Nañ fexe ba ñu nit ñu ñàkk morom.
Amaana ñàkk moroomam googee.
Waaw.
Ñun ñu tekki ko maanaam.
Xam nga sëñ Fallou day wax naan, Sëñ Tuubaa kenn du ko dab.
Dëgg la.
Waaye nañ ko ni dann, bu ko defee ñu nit kenn du nu dab.
Dëgg la.
Mooy firndeel lii ngay wax nii. Waaye toog rek yaa fus ni sëñ Tuubaa amul morom, amul morom.
Waaw.
Mel ni Seex Sekk nii rek, loolu am na lu ko gën. Fexeel ba yow it bu ëllëgee, maanaam sëñ bi kenn du ko dab, waaye yow it nga ni ko dann rek ba kenn du la dab.
Waa kay, nga ne ko dann ba kenn du la dab.
Waaw.
Loolu lu am solo la. Moo taxoon nag mu ba mu koy dénkaane dañu woon: aleykum yaa machara tullaabi, summa aleykum bi dal jawaabi,
te
fama bihi min al axlaaqi wal aadaabi ma sa yaqudukum ila sawaabi.
Ndeysaan.
Kon dafa am loo xam ne jullit bi bu ko xasee ñàkk, sëñ Cheikh, ñàkk na lépp.
Mbakke. Wallaahi barki si.
Nga junj lu am solo, te mooy ndaw li xam ni ay teggin la war a jëflante digganteem ak boromam subhaanahu wa taala, waaye digganteem ak ñi nga xam ni ñoom lay àndal di dund ak ñoom. Te nit ki ñàkki tegginam googu, bu ko jëmalee Yàlla, dara safatul ci moom.
Billaahi.
Te àdduna ak alaaxira, kenn ku man di doon, ñu xam la ci kaw suuf, dafa am effort yuy tax ñu xam la.
Dëgg la.
Nga jël ku mel ni wayjuru Serigne Touba ci soxna yi, muy Soxna Jaara Yetu bu sa baali radiyallahu anha.
Soxna
Nga gis ni coono yim amoon ba tey ñëpp da di def ay daayira ngir moom. Nga xool moom coono yam dajoon, ndax am na ci dara am déet. Lu weesu rek Yàlla jam ca doon wut te am na ko ca.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xéewal yi ci nit ñuy dundee, day mel ni moom fekk ko fa.
Dëgg la.
Donte ne nag miracle feeñ na ci, mooy 33 ans yi mu dund. Ki nga xam ne moom lañ ko tudde muy bàjjanam ba, Mariama ma nga xam ne mooy wayjuru Seydina Isa alayhi salaam, dund 30 ans, 33 ans. Seen doomam ju baax joojee di Seydina Isa dund 33 ans. Bu ko defee muy 100 bu manqué benn. Ahmadou Bamba ñëw xëy na kon complété ko.
Waaw.
Muy 100. Bu ci desit mooy Asmaul Husna jàpp 99 yooyu. Waaye yooyu yëpp nag ànd ak Soxna Jaara, dog moo ko jàpp. Maanaam feebar bu ne nit bu faatoo dañ naan lu ko daloon.
Waaw, day am sabab, day am sabab, waaw.
Sabab ba mooy dog moo ko jàpp. Ca dox boobee nga xam ni doon nañ ko dox di dem Poroxaan ngir tuxu ji fa. Loolee jàpp na ko ba far moom Cheikhul Khadim, waajuram wu tedd woowu.
Dëgg la.
Loolu jàpp ko ba mu wàcc liggéey.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Loolu nag kon boo dee am murit te doo ciy bàyyi xel, di ndaw te doo ciy bàyyi xel, yow sa mbir dese naa dese naa wóor.
Dëgg la, dëgg la.
Bi si des, doomu aadama yi, bu la Yàlla dénkee ay waa kër, dénk la soxna, sëñ Cheikh, nga mën a ànd ak sa soxna dem sa yoon, bàyyi sa yaay, bàyyi sa baay, ba nga xamante ni ñoo la taxoon a jóg, ñoo la meññi.
Mbakke.
Léegi beneen kilifa nga am mooy sa soxna si, lu mu la sant ngay def, lu mu la santul doo ko def. Sa baay ak sa yaay supprimer li nga ni ci sa dund. Loolu Aazuna billah.
Loolu de wala yoon si billah. Yàlla nañ ci
Bi si des it bari na ñoo xam ni dañoo vancé wu, maanaam li mel ni vancé wu, yor nit koo xam ni amaana yaayam dundatul, baayam dundatul, nga yor ko ci yorin wu ñàkk fayda, di te ba pare loolu nga def ko ndam. Loolu dana tax bés mën naa jot mu fayu ci yow.
Dëgg la.
Fayu goo xamante ni yow doon la woon neex.
La ngay mujjee rek mooy diw de bett na ma. Ndax fii la yaroo ci kër gi, faa la yaroo. Waaye bi mu màggee daf ñoo wan ginnaaw ñun ñëpp.
Dëgg la.
Loolu nag kon bu boobaa, da ngay xool ba xam wan yorin nga ko yoroon.
Yorin wa.
Waaw, yorin wa.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ci waxin wolof.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee, li tax ma wax waxin wolof mooy yor Yàlla moo ko mën.
Waaw.
Ndax dafa léegi jamono ji moom boo waxee li ñun laa.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, su ko defee ci waxin wolof.
Daa naqaree mucc ci wax.
Noonu lañ ko, waaw, noonu lañ ko mën a waxee. Ci noo ko yoree woon. Ndax yemale woon nga ko ak sa njaboot yi wala yemale woo leen? Su fekkee ne yow xool nga ba xam ne yemale woo leen woon, nga xam ne kon xolama ko jàpp, dafa vengé wu, ñaanal ko Yàlla mu bañ a, maanaam mu bañ caa sax. Su ko defee yow mii nga xamante ni yow lañ yaroon ca kër ga ak loo fa mën a daj, na nga xam ne loolee tarbiya la ci yow.
Dëgg la.
Ndax bu sa yaay doon dund, sa baay doon dund, nga ñu dajal la ko, boo màggee da nga leen di bëgg.
Wallaay.
Kon yow ñooñee coono yañ la doon teg ak mettit yaak yu mel noonu ba nga réussir, na nga xam ne loolee moo tax nga mën a dund ak foo mën a jëm. Mettit yoo fa fekk, day fekk na dundoon nga ko ba pare. Kon ñooñu dañ laa dimbali. Kon bul jortu ni mukk dañ la doon mettital, waaye boo màggee jàppal ne dañ la doon dimbali.
Dëgg la.
Ndax moo tax nga ñeme ay coona, moo tax nga mën a tamit dajeek ay nit ngir mën a saafante ak ñoom. Moom taxit moo nga mën a yaatal. Kon yooyu nag bu ko defee yenn saa yi nit day def lu bon, te fekk na li tax muy def lu bon mooy bañ a bàyyi xel dundam.
Dëgg la.
Bañ a bàyyi xel dundam.
Dëgg la.
Defe ni ña ko njëkkoon a méngoo, dañ koo saboote, waaye fekk na booba saboote wuñ ko. Liñ def rek mooy jéem ko woon yar seen kam kàttan. Daf ci am ñu baax a baax ñoo xamante ni tey doom yi ñu nekkal sax moo leen gënal seen doomi bopp yi, wala sax ñu yemale leen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag kon bu màggee, yow boo demee ba màgg, yow ndaw li, nga wëlbatiku bëgg a ñooñee nga xamante ni tey néew nañ doole, jamono ji nga amoon doole jàpp nañ la, nga bëgg a wëlbatiku doon seen posen ci ñoom. Soo ko defee ak na nga xam ne metti, metti, metti na ba ca kanamu Yàlla.
Ñaaw na lool sax nag.
Metti na ba ca kanamu Yàlla.
Wallaay, barke Sëñ Tuubaa.
Te soxna si la Yàlla booleel, yaakaar dong lay demee ak yow.
Billaahi.
Yaakaar te bu demee ba jeex, dina la fa bàyyi, bàyyi waal ak sa yaay ak sa yaay. Ñoom sax dañ koy wax.
Dëgg la.
Buñ divorcé dañ naan delloo naa ko yaayam ak baayam.
Waaw.
Gis nga, delloo naa ko yaayam ak baayam.
Am na ñuy wax loolu, soxna yi.
Loolu nag bu fekkee ne dem na ba yow xale boobu, xale nit di wax loolu nga di ko dégg, kon nga xam ne li fekk yaa ngi man ak moom, li fekk yaa ngi ànd ak sam xel mu ngi ànd ak yow. Li fekk yaa ngi ànd ak sa kattan mu ngi ànd ak yow. Boo demee ba ñaar yi dem, sa xel dem, sa kattan dem, boo ko yëgee, boo ko yëgul, li mu bëgg te liñ koy conseillé mooy mu delloo la sa yaay ak sa baay. Bala ñu laa delloo sa yaay ak sa baay nag, yow na nga méngoo sa yaay ak sa baay ba noppi.
Waaw rek, waaw.
Su ko defee yow fooy dëkk, war nga leen a mën a suuraale ba pare, nga doog a suuraale sa bopp. Loolu lu ci am solo la.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne dangaa nekk xale, ñu yaakaar la, nga màgg war leen, na nga xam ne waroo leen ñoom ñaar dong. War nga képp ku bokk ak sa yaay.
Oh.
War képp ku bokk ak sa baay. War bépp umma lislaam. Yépp nga war.
Dëgg la.
Te fekk na la Yàlla dige woon du loolu. Yàlla dafa la waxoon ci Alxuraan ni sa yaay ak sa baay na nga rafetal jëm ci ñoom. Wa qadaa rabbuka allaa ya'budu illaa iyyaahu Ihsaanan, hakada huwa.
wa bil waalidayni ihsaanan.
Kon nag na nga rafetal jëm ci ñoom. Lan moo tax nga war a rafetal jëm ci ñoom, yow xale bu góor bi? Mooy li la war a jiitu mooy nga xam ci sa bopp ni amoo benn wàccuwaay wu leen gën a rëy, amoo wàccuwaay wu leen gën a foor. Ndax Yàlla dani ginnaaw man, toppi leen ci seen ndigal.
Waaw, dëgg la de loolu.
Kon keneen koo fi mën a toppaat, du ndigalul Yàlla ci Ci yow.
ci yow, waaw. Dëgg la.
Lépp li nga xamante ni nag soo mënee jël sa mbir yépp aj ko ci jigéen, jigéen nga aj ko ci jigéen te di ko déglu nag, kooku weesagoo tàbbi ci kàmbug musiba goo xamante ne ni xamoo foo koy, xamoo pax ma fu mu yem ci biir.
Dëgg la de.
Dafa am situation yoo xamante ni lenn mënu caa génne nit, Serigne Cheikh.
Mbakke.
Lu dul liggéeyu waajur.
Wallaahi.
Kon bu ñu waxee dawru shabab fil islam, képp kuy waxambaane, moo xam góor nga wala jigéen nga, dugg nga ci biir wax ji.
Dëgg la.
Du jigéen du góor, lu dul ni li Olof yi wax, góor baax na, jigéen baax na.
Waaw, dëgg la.
Saa boo xamante ni daje nañu ñoom ñaar, li fa war a mën a juddoo mooy tawfiix ak teraanga ak yokkute.
Wallaay.
Saa boo xamante ni juddoowu ca, kenn ku nekk wàcc na place bi nga xamante ni moom la waroon, fa la waroon a nekk.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, buñ ko dégloo ci shabaaba, dafa wax ni shababuhu mufidatun inda labib in kaana daa xalilatun wa dal xayaa. Sëriñ bi nee na bu fekkee ne ndaw li ku fas yéenee xaritoog suñu Borom la subhaanahu wa taala, wala muy ndaw loo xamante ni Lu fas yéenee am jom la digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, su ko yëgee ak su ko yëgut, na xam ni dafa war a intéressé wu ci Yàlla suñ boroom. Nit ki bu bëggee Yàlla te bëgg Yàlla gi di dëgg, dafa war a feeñ ci baayam, feeñ ci yaayam.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ñàkk bëgg Yàlla ak ñàkk bëggub yonentam sallallahu alayhi wa sallam dafay feeñ ci ñàkk gi nga ñàkk bëgg sa yaay ak ñàkk gi nga ñàkk bëgg sa baay.
Salaatu wasalaam. Dëgg la.
Ndax bëgg Yàlla loolu képp moo ko mën a firndeel. Lenn rek ko mën a firndeel. Mooy bëgg gi nga bëgg say wayjur moo ñu mën a xamal ni diw mii bëgg na Yàlla.
Ndeysaan.
Topp gi nga war a topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ko war a firndeel mooy diw mii topp na yaayam.
Alayhi wa sallam. Waaw.
Waaye bu fekkee ne yaa fi dàq julli, yaa fi dàq woor, te sa yaay ak sa baay di am fitna, di am xol bu tàng, di am tiitaange ci yow, daanaka jaru ko woon, mënoon ngaa rek focus ci ñoom.
Dëgg la.
Ci seral seen xol bu fekkee ne ay jullit lañu. Ndax julli ga la muy jariñ, Alxuraan wax na la ko, dani la inna salaata tanha anil fahshaa'i Léegi fahsha yooyu ak munkar yooyu mooy lan?
Waaw. wal munkar.
Mooy yu ñaaw téef yi ak yu ñu bañ yi.
Dëgg la.
Te Yàlla dafa bañ képp kuy béccéngal yaayam ak baayam.
Loolu ci Yàlla musal.
Dañoo wax ne nag nit ki bu fekkee ne am na at yu bari, jàng na, xam na, léegi am na xaalis, am na xam-xam, am na xaalis, jekku na jamonoom ba noppi nag am kilifa, lu jafe ngo.
Waaw, loolu day jafe moom.
Kon na nga xam ne sa xam-xam bii bum tee nga xam ni dangaa war a am kilifa. Bu sa xaalis bii bum tax nga njortu ni mukk dangaa waroo am kilifa.
Nangu kilifa ak am kilifa.
Nungu kilifa ak am kilifa.
Waaw, ñaar yu
Ñëpp am kilifa. Waaye nangu kilifa mooy problème.
Ndax nangu nga ko?
Nangu kilifteef gi Daal.
Nungu kilifteef, jërëjëf. Waaw, imaam lim ci wax noonu am na solo.
Waaw.
Kon ku amul kilifa amul.
Dëgg la.
Voilà.
Waaye ndax di nga ko nangu, waaw wala déet? Kon nag bu la sa àddina yóbbu ba nga njortu ni sa kilifa googu Yàlla ja wàcce woon ko ci yow, war ngaa am geneen kilifa gu ko wecc gu dul yow.
Dëgg la.
Saa nit jekki-jekki xamanteeg fenn nit, da ngeen di xamante nii rek muy bàyyub jàmbur. Nga di ko xamal loo xam ne sa baay du la ko xamalati. Mu la koy xamal. Mu lay xamal loo xam ne sa yaay du la ko xamalati. Yaa ngi dégg? Nga jël ñoom aj leen ci kaw, di leen defal loo xamante ni sa baay ak sa yaay fekku leen ca. Loolu rafetut. Ku ko def na nga xam ne def na lu ñaaw ci àddinaam, loo xamante ne nii bu ko Yàlla laajee du ko mën a rendre compte liggéey boobu. Waaw, kon léegi li Olof yi di wax, lu sotti am borom. Loolu dafa mat a sóoraale.
Dëgg la.
Te saa nit day dugg ci am njàng foo xamante ni day dem bay critiquer ña nga xamante ni ñoom la waroon a rot ci kanamam. Sa yaay ak sa baay, boo rotul ci seen kanam, ci kanamu koy rot?
Ah, wax dëgg Yàlla, keneen koo rot ci kanamam mu war a tiit sax nag.
Mu war a tiit ci Yàlla.
Waaw.
Waaw, kon loolu mat naa bàyyi xel ci diggante nit ki ak boromam.
Dëgg la.
Lislaam ji tamit, ginnaaw sa baay ak sa yaay, fonk gi nga leen di fonk, li ma la wax ni la ci la fonk Yàlla di feeñe, ci la fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñe, Ci ngay mën a nekkee koo xam ne ci ngay diglee ak di tere.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Waaye nit ki bu fekkee ne yooyu yëpp réussiroo ko, ki ngay digal bu ko neexee mu lànk, ki ngay tere bu ko neexee mu du ko def.
Dëgg la.
Say doom yi nga xam ne yaa ngi leen di yar, bu ñu gisee ne yow da ngaa sàggane sa yaay ak sa baay, ñoom buñ la respecté sax war ngaa xam ne am nga lu jomb am na.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Te ñoom bu fekkee ne respecté wuñ la, boo leen laajee lu tax respecté woo ma, automatiquement dañ lay tontu ni la ni nga jàppe woon sa yaay ak sa baay ni la jàppe. Imaam wax na ko léegi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, kamaatu dina tuddaanu, fu ne lay dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Say bàjjan ak say tànta ak say nangam, ñooñu ñii ci say yaay lañ jóge, ñii ci say baay lañu jóge. Kenn ku nekk am na kër goo xam ne fa nga jógee, ñoo la yar, ñoo la toqi ci lislaam.
Dëgg la.
Ñooñu saa boo leen sàgganee, workat lañ lay tudde ci lislaam, workat a ngoog ci lislaam.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Nit ki war yaayam, war baayam, war ay famem, ay bàjjanam ak i nijaayam. Ñooñu bu kooku boobaa workat dëgg dëgg moo nekk noonu. Kenn kum jëflanteel bés mën na laa war. Kon am-am boobu wala xam-xam boobu jëriñul dara. Am na ñoo xam ni seeni barab ya ñu nekk, seen kañaanate, kiñaan ak xeetu tëju gu ëpp gi mooy waral mënuñoo jariñ kenn dara.
Dëgg la.
Ndax saa saa da ngay gis koo xam ne danaan la awma Soxla ci kenn. Bu kenn am soxla si man.
Waaw.
Su ma liggéeyee damay wàcc tëj sama bunt mu jeex. Boobu daa fekk rek liggéey ba nekk fa.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu feebaroon tey, mu wóor ko ne buntam yépp tëju na, dina bëgg nit ñi di ànd ak ñoom ci sago.
Waaye sëñ Laat,
Kenn mënta dund yow kese.
Ku mënta soxla nit amul.
Ku mënta soxla nit amul.
Liñ naan nit nitay garabam. Waaye nit nitay wéttalam.
Waaw, nit nitay wéttalam.
Waaw.
Nit nitay wéttalam.
Waaw.
Kon nag ña nga ca na Serigne Touba sax bi mu lay digal, dani la bul ànd ak ku dese.
Ku dese.
Waaw.
Dëgg la de.
Bul ànd ak borom mébét yu bari. Bul ànd ak ku réer.
Dëgg la.
Kon ku dul kii wutloo na la moom ay saaxiba am, wutloo na la ay àndandoo.
Dëgg la.
Bépp yonent bu Yàlla mas a wàccee ci kaw suuf, Yàlla li muy njëkk a def mooy daf lay wutloo ay àndandoo. Nan la ko Yàlla di wutloo? Yàlla danaan ko: yebal naa la ci xeet sàngam, demal woo leen ci lislaam. Xeet sàngam woowu mën nga leen a woo ci lislaam ba noppi te doo ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Doo wàcce sa xel ba ca ñoom la ñuy déggee nga ànd ci ak ñoom. Loolu kon képp koo xamante ni bëgg nga sa société jag, nit ñi boo leen fi bàyyee na nga xam ne sa mbir du mën a jag. Ndax nit ku nekk la koy jagal ci moroomam la nekk.
Dëgg la.
Du alal, du xam-xam, du dara loo mën a beru am ko.
Dëgg la.
Lenn loo xamante ni bu nit beroo man koo am, lu dul mu ànd ak ñu war a àndal amul ci kaw suuf.
Dëgg la.
Kon doomu aadama bi war naa yëgal boppam ni moom la ko suñu borom waxoon loolu lay def. Yàlla moo leen bind, ci suuf la leen bind. Te ci suuf la leen di delloo.
Gis nga sëñ Laat.
Waaw.
Dafa am phénomène yu xew yu bari sax yoo xam ni fi ne warees na koo bàyyi. Mooy léegi da ngay gis koo xam ni da ngay juddu, sa baay di la dundal, di la yor, di la yor ba nga màgg tuuti, commencé liggéey am dara rek, ni paa bi léegi daal mënatuma dëkk ak moom. Paa bi dafa nangam, dafa tàng, dafa léegi nag fexe ba beru.
Waaw.
Ut sa yoonu bopp yow.
Waaw, gis nga.
Te fekk yow bi la sa baay di dundal ak di la yor, di la jubbanti. Waa sëñ bi boobu yoroo dara.
Yoroo dara.
Te la mu la defal mënoo ko fay ci àdduna.
Nga màgg amoo koy déclarer guerre ku dul moom.
Ku dul moom. Naan ay dafa tàng ak mënumaa dëkk ak moom ak paa bi daal naa beru ne bu ko defee lu ma am ñëw sànni ko. Loolu sëñ bi nit ñi war nañuy moytu loolu.
Wax nañ ne Cheikh Ahmad Fadal Mbàkke.
Waaw.
Radiyallahu anhu. Ba mag ma ñëwee ci moom.
Waaw.
Ab soxna. Ba góor Yàlla ba ñëwee ci moom.
Waaw.
Ànd ak soxnaam. Nuyu ko ni ko kii mooy soxna si.
Waaw.
Présenté ko ñu nuyoo ba pare.
Waaw.
Mu ni ko Mbàkke lenn rek lay ñaanlu. Mu ni ko sama waajur bu jigéen daal dafa tàng lool. Daanaka damay nekk ak sama njaboot sax mu leen mu may saaga ak yooyu daal. Ak di ma yónnee ak yooyu noonu.
Waaw.
Te bu ma yónnee ci biir sama biiru njaboot daf may gëddaale ak yooyu moom daal. Moom noonu daa tàng lool te loo ko wax mu xëpp ci kaani. Maanaam wax ko ay qualité yu bari ci yaayam daal yoo xamante ni kiiwul.
Waaw.
Ah, sëñ Fall ni ko ah loolu doy na waar de. Mu ni ko waaw. Mu ni ko moom moo yeggagul na ci xaar ba tëdd ci ba tëdd guddi muy jooy ci sa kawam. Ndax yegg na foofu? Mu ni ko ah foofu nag de wax dëgg eggu fa. Mu ni ko def nga ko ba taay mu muñ ko de.
Wallaahi barke sëñ Tuubaa, taxaaju guddi nga koy def. Ma ne ko taxaaju guddi nga koy def.
Waaw, mu ni ko ah yow moom gaaw ngaa goree di.
Wallaahi.
Diggante bi nga xamee ak naqari deret, sëñ Fall ni ko.
Yàggul.
Diggante bi nga xamee ak naqari deretam ak tey ci ñaata at la war a toll? Xanaa bi nga commencé liggéey la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, daa ni ko waxal rek sa diggante ak Yàlla, da nga bi nga commencé liggéey nga doog a xam naqari deret gi. Waa ji ni teg ba ci yàgg mu ni ko waa daanaka fii ak 2 at rek laa ko commencé xam.
Ma nga noonu, ma nga noonu ci la ko doog a xam.
Mu ni ko moonte yàgg naa naqari deret de.
Léegi Xam nga moom 2 at la ko xam.
noonu mu ne def yàgg na la koo def. Waaw.
Yow léegi leer na ma ne kooku ëppal na 18 at moom.
Dëgg la.
Waa léegi yow 10 at ak lu topp.
Dëgg la.
Moom mu nekk ko di daw ci say soxla. Waaw. Loo soxla mu taxaw ci.
Waaw.
Di rey boppam ngir yow.
Waaw.
Sëñ bi bu la dara dee métti du am jàmm, du lekk, du naan.
Gis nga de.
Xam nga maam nit ñi dañ dul delloo naar bi xorom ci sa daal, maam duñ delloo naar bi xorom.
Waaye ba mu fa jógee ba sëñ Fall ne ko waaye seddal guyu waay.
Waaw.
Yaayam waxuma la moom, waaye ku dul moom sax yaayam waxaatu ko dara.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu da conseillé na ko mais dindal na ko saafara.
Waaw, dindi na ko waaye nag dina ko conseillé bala Dëgg la.
mu conseillé na ko bu baax a baax. Waaw, beneen xale bu góor ba mu ñëwee sëñ Fallu yor kii cigarette ni ko Mbàkke de, waaw dañu ko Mbàkke damaa dégg ñu ne daal tux moom ku ko bàyyiwul moom da ngay lakk.
Waaw.
Sëñ Fallu ni ko ah loolu lañ wax, mu ni ko waaw, mu ni ko yor nga ci benn, mu ni ko déedéet, mu ni ko demal jëndi ko, mu jëndi ko. Mu ñëw mu nee na mu ni ko taalal, mu taal, mu ni ko toxal.
Daa mën jot.
Waaw. Muy nee na muy tux ba lu ndaw a ndaw des ci. Mu ni ko waay toxal waay. Ndigal la, mu ni ko Mbàkke lii ci des daa ndaw, su ma ko bawul damay lakk de. Mu ni ko ah yaa ko waxal sa bopp, waxuma Ah nee nga yow soo ko bawul da ngay lakk, mu ni ko yaa ko waxal sa bopp daal.
kon waaw wallaay.
Ah kon mu ngi noonu.
Ma nga noonu, gis nga fi ne nii Bari na ñoo xam ne lépp lu leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Kon loolu du solution.
Waaw, du solution.
Am na yoo xam ne du solution.
Déedéet.
Gone yi, buñ xamee ni lu toll ni tux da yàqub xol.
Waaw.
Nga war a gudd fan.
Waaw.
War a satisfaire sa famille.
Waaw.
Fas yéene mego bu jeex nga sox beneen.
Nga sox beneen, waaw.
Na nga xam ni naroo fay naar bi xoromam.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ak gaam boo mën a dugg nag ak foo ko mën a duggee.
Dëgg la.
Voilà, bi ci desit mooy boo bëggee njortu ni métier bu ñu la dugal nga génn duggaat ci beneen patron, bu ko defee yaay ja du faral, day faral doomam.
Waaw.
Day nekk naan moom kam ka ko nijaayam la wala magam la, waaye daa mel ni da ko koo yéenewul.
Kii da lay exploité, moom Waaw.
Naan ko ay yaayam yàgg nañoo mel noonu. Bu ko defee xale bi commencé xam ne, commencé yaakaar ne ñii ndekete même ba ma juddoogul woon noonu la ñu meloon, dañoo sonaloon sama yaay, dañoo sonaloon sama baay.
Ba pare sax de xam nga
Yàq famille bu rëy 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 boo xamante ni normalement dañoo waroon a lu rafet la ñu waroon a xam.
Kéemaan la.
Fekk na tout tànk bi ci boppam moo nanguwut a jàng métier.
Dëgg la.
Ah, kon nag xale yi ñu ngi leen di waxaat bi ci desit mooy cag-cag du métier, sëñ Cheikh. Képp koo xamante ni yaa ngi ko métier woon, na fekk nga am sax beneen métier. Am magum 60 ans nu muy defee cag-cag?
Waaw, loolu
Wala magum 40 ans nan lay defee cag-cag?
Mënta ne de moom.
Kon nag yaay yi bala ñuy jëndal seen doom yi métier, maanaam 350 000 wala 400 000 pour nga am cag-cag, nañ leen ci ubbil place ñu dem liggéeyi, jéem a xool ba xam exactement naka la ñuy defee ba place boobu yokk.
Dëgg Yàlla. Dëgg la.
Waaye xaaf min xaaf nga dem wuti sab cag-cag. Loolu cag-cag maanaam lu baax la, waaye dadul liggéey bu sax, maanaam dadul loo xamante ni nii lees mën a gunge la ba mu jeex takk sa njaboot.
Dëgg la.
Kon nag loolu nit ki buy jéem mën naa war naa mën a jéem loo xamante ni la muy jéem bu ëllëgee dana ko mën a jàngal ak njabootam ñu nekk ci.
Dëgg la de.
Waaw, waaye nag di yor loo xam ne bëggoo sa njaboot roy la ca, loolu dara rafetu ci.
Rafetul.
Bi ci desit mooy nit ki buy demee bay jàng métier, day xool métier yi nga xamante ni Yàlla jàngaloo na ko ab jullit.
Dëgg la.
Mu nekk ca kem kattanam.
Macha
Waaye dafa am métier yoo xamante ni jullit du ko métier woo.
Dëgg la.
Ala kulli xaal.
Dëgg la.
Lu xaalis ba bëri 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 war na koo muñ ngir lislaam. Kon taxawaayu lislaam toujours moo ëpp doole ci nit ki ci taxawaayu boppam.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom bi muy yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko néewu ko demal mottalil ma njàng mi. Wax ko ko dani ko demal mottalil ma jikko yu rafet yi.
Dëgg la de.
Jikko yu rafet yooyu nag, nit ki lu àlluwam rëy rëy, maanaam lu mu bari bari xam-xam te àndut ak jikko yu rafet yooyu, na xam ni war na lislaam bu ko yëgee bu ko yëgul.
Wallaay barki Sëñ
Moo tax Seexul Xadim ridwanullah alayhi ba muy yarloo maam Cerno Birahim Mbàkke ak njabootam, dani ko bu ñu mënee boole njàng mi ak yar bi, nañu ko def. Su fekkee ni mënuñoo boole njàng mi ak yar bi, ngalawaay bàyyil njàng mi te yaral ma leen.
Waaw, xaw la lool.
Ni leen nag.
Kon ndeke yar bi moom moo ëpp doole sax.
Yar moo ëpp doole nga jàngal sa doom.
Dëgg la.
Yar bu ñoom ñaar mënee am moo gën fuuf. Waaye bu fekkee ne am na bu ciy manqué, yar bi moo war a manqué. Ndax nit ki ak xam-xamam dina bécceegal ndeyam, bécceegal baayam, bàyyi leen. Te fekk na ku am xam-xam la.
Dëgg la.
Waaye nit ki ak yaram akuk taalibeem du ko may mukk yërmande ji muy àndal. Maanaam mu xeeb xale buy dox ci mbedd mi sax, da koy bëgg a dimbali, waxantuma la ak yaayam ak baayam.
Fi ne suñu laat.
Mbàkke Bàlla.
Mës ngaa gis boroomi teggin buñ toroxal?
Boroomi teggin yuñ toroxal.
Musta am.
Loolu mësta am.
Déedéet.
Waaw, loolu mësta am.
parce que Gis nga boo amee ab yar, foo mën a dem di nga mën a bokk. Xam nga lu tax? Boo utiliser sab yar rek dañ lay jox cër ci saa si.
Wallahi, wallahi.
Waaw, moo tax yar dafa am solo.
Yar mooy
xam ne mooy lépp, lépp loo gis yara ko gën.
Lépp yara ko
Nit ki war ngaa fexe ba yaru yar yun woo xam ni wala boog sa boo amee sa doom, xoolal ku la jikkoom doy ci yaru, ci maandu ak ci mbaax, nga jox ko ko mu yaral la ko.
Dëgg la.
Ndax mag ñi kat daawuñu laaj ku la jur, ku la yar lañ daan Sëñ Tuubaa mii ku la yar rek la daan laaj.
Ku la yar lañ daan laaj. Dëgg la.
Te loolu dafa am solo. Sëñ Lamp nee na mi ngi lay teewlu bu baax.
Ndeysaan, maam Lamp Baye Bouchra.
Touba, waaw, tey nee na daal moom ma nga ca Touba.
Maam Lamp Baye Bouchra.
Xaw ma nag, nee na Baye Bouchra ko woo, waaye daa mel ni Lamp damaa ragal ni daal soxna si la namaale daal, ndax daal mënoon naa jógee gaawaan rek ñibbisi, waaye damaa ragal ni.
Ndeysaan.
Ma nga noonu.
Ndeysaan, sëñ Cheikh.
Imaam, waaw.
Mbokk yi ñu ngi ñuy topp ci jataay yu bari.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñuy topp ba ñuy topp ci TikTok bi.
Waaw.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, te xam nañ ni bëgg diine rek a tax ñu leen di topp, ñu ñuy topp.
Dëgg la, dëgg la.
Saa su ne nit ñi dañuy demandé lu mel noonu.
Man mii sama wet gi day bari na ñoo xam ne ñu ngi ma ci topp bu baax.
Ay ca kon mu ngi noonu.
Leen di ziyaara bu
Lépp di amee fii ci rajo Saint FM 98.7.
Ma nga noonu.
Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne dolli ñoo defal tawfiq zahiratan wa batinatan.
Amiin, amiin, barke.
Sëñ Cheikh, kon ñu jox imam kii bi.
Waaw. Ayca.
Incha allahu taala karim, voilà bi moom tamit mu daal ñuy indilaat dara ci li nga xam ne mooy dawru shabab fil islam, ndax thème bu yaatu la boo xam ne kenn ku nekk mën na ci ay thème yoo xamante ni du jeex, du du jeex mukk.
Dafa yaatu, dafa yaatu. Mën naa doon ay thème Ndax xam nga fi nga mujjee dugg rek, imam, fi mu mujjee dugg rek day lu am solo.
Ndax yar dafa doon loo xam ni maanaam dafa tumranke ci jamono jii ñu ne. Ndax léegi li waral tumranke na mooy sànq wax naa la ko ci tàmbali ma. Ne la yenn saa nit mel melokaan yoo xam ni di nga ko bëgg a woo sax waxtaan ak moom wala nga yedd ko. Waaye ñàkk yar gay tax.
Dëgg la.
Waaw, da lay leer ni kii yarunu ko. Ndax ku nu yar du def lu débordé mukk.
Déedéet.
Ku nu yar ci biir yarin wi sax, ni ngay xamee ni kii la ñu yar, kii ku ñu yar la, solin nga dalay wan ni kii ku nu yar la.
Dëgg la.
Ku nu yar bu génnee, même bu waxul, solam war naa wax, colin nga war naa wax, doxinam war naa wax, jëmmam ci boppam, maanaam correct ak jëmmam rek, réglé gi jëmmam war a réglé war naa wax.
Dëgg dëgg.
Balaa moom kàllaamam di wax, ngay xam ni kii ku nu yar la. Waaye nit bu la rombee, ñett yi rek boo ko xoolee war ngaa xam ni kii ku nu yar la.
Est-ce que
War nga ko xool ci colin ga, war nga ko xool ci doxin wa, waaye war nga ko xool ci jëmm ja, na mu war a mel, na maanaam ni jëmm ji bindoo correct ga rek war na laa wan ni kii ku nu yar.
Macha Allah. Loolu mooy apparence bi.
Ma nga noonu.
Ni muy liy feeñ.
Waaw.
Zahir seeg baatin bi. Xam nga olof yi dañuy wax ni sëñ Abdoulaye wax na ko léegi, nit nitey garabam.
Dëgg la.
Waaye Maxtaar Sekk Mboor dani nit nitey garabam.
Nite. Waaw, wax na dëgg la ak niteem.
Xam nga bu doon nit nitey garabam rek, kon nit fu mu nekk nite nga fa, kon kenn du feebar, kenn du yàqu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi di Sëriñ Tuubaa nee na booy ànd na nga ànd ak ku xelu, na nga moytu ànd ak ku manqué.
Wallaay wallaay, wax na dëgg.
Parce que nit bu nitewut day doon koo xam ne bu ngeen àndee day fekk sa njariñ mu koy dàq muy daw, say lor nag mu di la ko xëccal.
Dëgg la de.
Te di ci ànd ak ngóor. Sëriñ Tuubaa nee na isaa arada jaahil an yanfahaka yadruka. Nee na nit ku xamul dara su la bëggee jariñ dalay lor.
Ndeysaan, du xam nu mu lay jëriñ.
Du xam nu mu lay jariñe.
Dëgg la.
Xam nga ndaw yi léegi, li ma gën a metti ci ñoom, sëñ Seex
Mbakke,
dañuy xeeb métier, te métier ma ñuy xeex.
Xeeb, waaw.
Xeeb.
Waaw.
Ñoo koy dundal.
Nga ni?
Waaw.
Ah, loolu moom imaam.
Léegi maam ñu ma laal de.
Ay ca kon.
Sénégalais ne ci kenn kaay ba ubbi la fi place may ga.
Waaw.
Day bañ.
Waaw, day bañ de.
Bu guddee mu dem rang.
Ku ma fekk may jaay may ga, man lu may wax.
Te bu guddee mu rang.
Mu rang ca may ga.
Ah,
moo koy doxal de.
Wax nga dëgg de, yaa koy doxal de. Yaa ngi laal de, imaam mii.
Yow li ngay bañ te yaa koy doxal.
Waaw.
Koo ci li may ga mu la man dama ni Guinéen wala damay Malien.
C'est
Ah, te bu guddee sa waay boo dangay ranga ranga rang ba sonn door a am la ngay bëgg.
Te pourtant imaam, loolu liggéey la rek.
Te liggéey la.
Waaw, yenn saa nga gis ku tukki koo xam ni la muy liggéey foofu.
La muy liggéey foofu. buñ la ko waxoon Xalaatu ko.
Leer na ma ne ba mu nekkee fii biñ ko waxee. Ah, kii man la de.
Am ñu yoo xam ne bu ñu demee Europe yor ay màgget rek lañ fa nekk.
Nga ni?
Maire yi, kër yi nga xam ne mag ñi dañoo retraité, ñu yóbbu leen fa.
Te mënu te mënu na nekk ak seen Seen waajur màgget fii mënu na nekk ak Ah, loolu nag imam, loolu kii man la.
Foofu lañ leen di jël rek ñuy toppatoo ay mag. Waaw, xalaatuñ ko sax. Moo tax métier kenn du ko xeeb.
Dëgg la.
Loo lu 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 woykatu olof
Moo lay xamal ne seen waajur yi ñoru leen, alal leen ñor.
Ah, kii.
Alal la leen gën a ñor.
Waaw, moom la woykat bi fi santoon Mbuub, xaw ma nu mu doon tudd, sant tuddati sax, nee na lu waay di teet torox rek.
Waaye ngi ci tëdd.
Lu waay di wut nekk ba torox ca rek.
Waaye ngi ci tëdd.
Waaye ngi cay tedd.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga li nga xam ni léegi boo gisee ñu ni comme li ngeen doon wax léegi ni mag ñi dañoo bari wax.
Waaw.
Xam nga ko am 35 ans, yoo xam ni 5 heures du matin ngay xëy.
Waaw.
Di wàcc 6 heures wala 7 heures.
Waaw.
Xam nga doo xew li, doo xam li xew ci kër gi.
Déedéet, doo ko xam.
Bi nga demee retraité nag, nga xëy dematoo fenn, ci ngay gis lii xew.
Waaw.
Faaw nga wax.
Wax nga dëgg.
Moo tax faaw nga bari wax.
Parce que yow yee daawoo ko gis.
Daaw ko, kenn du la ko wax.
Dëgg la.
Waaw, ñu naan daa màgget bari wax.
Daaw fekkiwu ko.
Waaw, paa bi daal léegi.
Amoo woon jotam.
Paa bi daal léegi.
Léegi nag da nga xëyoo, amoo foo dem.
Oh.
Li xew nga gis ko, fekke ko, yëg ko, foo jaar nga wax.
Faaw ngay wax, dëgg la.
Ñu ne nag dafa bari wax.
Ndeysaan, wax nga dëgg nag imam, lii xam nga lii nit ñi duñ ko bàyyi xel.
Wallaahi duñ ci bàyyi xel. Xam nga kii si xëy 5 heures du matin, looy def 9 heures 10 heures suba, lu ci yoonam?
Ah, dëgg Déedéet, du ko xam.
Buñ ko waxul da koy xam. Waaye 35 ans mu retraité, ñëw toog ci kër gi rek, su yeewoo sa waay ay nelawam jeex na. Amatul destination fu mu xëy, tubaab bi doyal na ci moom, àdduna won na ko ginnaaw.
Waaw.
Addu yow man xam di ko xaar. Léegi bu xëyee gis ku deful noonu, faaw mu wax.
Dëgg la de.
Bu waxee nag ñu ni dafa bari wax, loolu nañ ci bàyyi xel. Mag ñi bari wu ñu wax de, dañ daawul fekke, tey ñuy fekke.
Waaye imam mi waar imam doo nga dëgg moom.
Gis nga C'est li nga xam ni mooy cigarette.
Waaw.
Te mu bokk ci li yàq ndaw ñi.
Waaw.
Ak li nga xam ne nii mooy magam. Xam nga mag ñi bu njëkk, ñun sunu mag ñi, bu nit daan tux.
Waaw.
Dañ naan ñeenti jikko day nekk ci yow nga door a mën a tux.
Ñeenti jikko.
Waaw, wala juróom.
Ayca.
Bu nekkul ci yow, doo sañ a tux. Dañ lay binduloo cigarette.
Cigarette, waaw.
Muy juróomi araf.
Waaw.
Siin, keef, raayaa, taa tombe.
Waaw.
Siin gi ñu ni faaw da ngay doon ku sikk.
Ku sikk.
Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Boo sikkul doo mën a tux.
Ah waaye man kon mbaat sama ñàkk
Keef gi da ngay weddi.
Waaw.
Sa ndigali mag, sa ndigali waajur.
Waaw.
Boo ko déggoon seen ndigal doo tux.
Waaw.
Raa gi da ngay reew.
Oh.
Boo yaru woon doo tux.
Dëgg la.
Yaa gi da ngay yàqu.
Yàqu, waaw.
Boo defaru woon doo tux. Taa gi da ngay të say mbokk. Boo tëwul woon say mbokk doo tux.
Waaw, mag ñi li ñu wax dëgg la de.
Imaam, loolu il faut nga jaaraat ci.
Imaam nag, imaam fa, waaw, faw nga jaaraat ci. Lii lu am solo la. Seet.
Waaw. Da ngay boole sikk.
Waaw.
Weddi say mag.
Waaw.
Reew.
Waaw.
Yàqu, të say mbokk door a mën a tux.
Allahu akbar.
Sëñ Cheikh, loolu leer na.
Leer na nañ.
Waaw. Loolu nag, ku mu ne ci yow, lu ne mën nga caa dugg. Ndaw nag li ñu koy soxlaa, sëñ Seex, mooy xam-xam ak man-man. Xam naa lii, man naa lii.
Dëgg la.
Xam nag, kenn mënta xam lépp.
Waaw, mëneesu la xam lépp de moom.
Seydina Alin karamallahu wajha dani nisful ilmi laa adri. Nee na genn wàll xam-xam mooy xawma. Genn wàll xam-xam Mooy xawma.
mooy xawma.
Ne ku la ni maa la raw, nee ko ci lan?
Ci lan?
Ci lan? Kenn mën laa raw fépp.
Wallaay wax nga dëgg nag.
Da lay raw ci lii nga raw ko ca lee rek. Waaw, mën na laa raw ci nasaraan bi nga raw ko ci daara ji.
Waaw.
Mu raw la ci liggéey bi nga raw ko ci dox mbokk gi.
Dëgg la.
Ci def lu baax. Ci dëggu gi, ci nàngam. Ku ne rek am nga foo raw sa morom.
Wallaay wallaay, barki Sëñ Tuuba.
Waaye ndaw da di dencub ëllëg.
Dëgg la.
Lu ñuy denc nag daa war a baax.
Waaw, maa la ko wax de, daa war a baax.
Daa war a wér. Daa war a jub. Daa war a jekk te rafet nga ëllëg boo koy jëfandikoo, doo ci am gàcce.
Wallaay wallaay.
Moo tax ndaw ku ko Yàlla jox, war nga cee def sa kemtalaay kàttan ba ndaw googu dara du ko ñaawal.
Wallaay.
Ndax tâche yi koy tilimal dafa yomb te bu da koy topp ba ëllëg. Léeg-léeg nga gis koo xam ni dem na ba ku ko xamul ñee ko.
Waaw.
Situation li ñuy wax ci àdduna, bu fekkonte ni loonu la demee, ñu ni kooku tekki na. Nga xëy gis ko takk morso ca baat ba, ñu ni xaru na, dee na.
Oh.
La ko ko def loo moom rek moo ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Wolof yi nee na ku jëluy jooy moo xam la muy jooy.
Moo xam na muy jooy, wallaay.
Xam nga léeg-léeg nit faatu, ñi jooy bari lool. Mag ñi xam dañ xam ñiy jooy Façon ñoo ci am.
la ñuy jooy. Ah.
Waaw, léeg-léeg kilifa gaañu.
Waaw.
Oh, jooy ku nekk ak la ngay jooy bokkuñu de.
Ah, jooy duñ bokk.
Duñu bokk.
Loolu da xaw ma ko.
Ki la dénkoon te xamul bind nga ko, bind ko fenn.
Kooku de ak jooyam moom moo gën a fës.
Kooku jooy bokkul ak jooy gaay de.
Wax nga dëgg de. Seet.
Waaw, am na koo dénkoon te xamoo bind na ko, xamoo bind ko.
Waaw.
Waaw, bu ñu la nee dee nga da ngay tiit, ay say jooy moom sa jooy bopp.
Maam yow joo jooy ka faatu.
Déedéet.
Waaye ndénkaan la ngay jooy.
Waaw, ndax bind na ko.
Oh.
Waaw, wala wax na ko kenn.
Allahu akbar.
Waaw.
Ak kooku de jar naa jooy.
Ki nga xam ni weeru dee am na lu mu la daan defal.
Waaw.
Yéen ñaar rek ngeen séq ko.
Waaw, te mënatul ne.
Te mënatul nekk.
Te loolu doonoon Wallaay ndeysaan.
say jooy yow rek la yaa ko xam. Waaw.
Wallaay.
Moo tax ku nekk ak la ngay jooy.
Dëgg la.
Ndaw nag, pour mu gëm boppam, man boppam, di mënal boppam, looloo tax ñu bëgg koo yar, jàngal ko, tàggat ko, mu mën a liggéey, xam ba pare man.
Ba bu ëllëgee du yaakaar kenn ku dul Yàlla, du wéeru ci kenn.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Waaw, ndax koo yaakaar ku dul Yàlla rek, yaakaar Yàlla la yaakaar.
Ah waaw, ah waaw.
Te bis dana ñëw mu dem mbaa nga dem.
Rek.
Waaw, te bu dee nit nga yaakaar nag, bu la wonee ginnaaw nga jaaxle.
Dëgg la de.
Waaw, te nag faaw nga dund de. Diw dee ne faaw ma dee tey. Doo mënta nekk.
Ah, mënta.
Kenn du dee te sa waxtu jotut.
Wallaay, ndeysaan.
Moo tax ndaw na nay fonk wéet. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci aaxiru samaan ni haza samaanu samanul firaari wa samanul lusumi lil buyuti.
Wallaay ndeysaan.
Nee na jamono ji jamonoy daw la. Dawal jataay yu bari yi, dawal xew-xew yi.
Dëgg la.
Dawal li mënta li mën a ñàkk yépp daw ko. Ndax jamono ji jamonoy toog sa kër la ak taqoo sa néeg, fas yéene jaamu Yàlla. Waaye sëñ Seex Ndaw ñi da nga daan gis bu njëkk ñu naan xale bu tuuti yor kurus.
Mbakke.
Ah.
Daa doj.
Nanguta liggéey nangam nangam.
Daa dooj da lañ de wax.
Léegi nag portable ñëw nungu na kurus ga, tuddatoo Yàlla sax far da ngay seetaan lu bon.
Te kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Wallaay dëgg la.
Pourtant kurus gi li mu doon kii moo tane woon ndax yaa ngi tudd Yàlla.
Tanewul, daa gën.
Ba pare kersa, maanaam ku la gis jox la cër ndax kurus gi. Gis nga boo duggoon ci oto yi fi mu toll.
Waaw.
Njaga Njaay yeeg car rapide yi. Cinq ak baa nga yor kurus.
Waaw.
Sa fi nga toog mooy mujj fees.
Ah.
Waaw, dañ lay daw. Dañ naan kii nit ku sell la, nangam nangam.
Kon imam, melokaan.
Melokaan bu am solo.
Dafa am lii ma lay nettali.
Waaw.
Ku ma sa ñëw ci sëñ Abdou Karim. Waaye waaja nag nam mel sax moom bi muy ñëw rek daa ñàng. Xam nga lu tax? Dafa njañu. Njañee ma ngi ci roof ay jaaro yooyu.
Waaw.
Bënn benn nopp bi def ci jaaro.
Allahu akbar.
Takk juróomi ceen. Baaraam yi bu ne mu takk ci. Maanaam ay jaaro.
Kon xam nga ne am na fu ñu ko dëkkal bala ñoo xam lu mu doon.
Léegi nag ñëw ci sëñ bi ni ko: Mbàkke daal, man fa ma dëkk Ouest Foire dañoo bañ sëñ Tuubaa, ndax woote naa fa daayira. Kenn nanguwul a ñëw. Bëgg naa leen dimbal nangam.
Moom
Sëñ bi di ko xool ba mu yàgg ni ko: Bañuñu sëñ Tuubaa, yow mi
Yow mi la ñu bañ, wallaay moom la ñu bañ.
Ni ko ndax ndaw lu mel ni yow nga bëgg a wooteel sëñ Tuubaa, mel melokaan wii.
Waaw.
Mu ne ko waaw, mu ne ko képp ko am doomam te bëgg doomam baax, du nangu Waaw, daal ni ko ndax melokaan wii nga yor dadul melokaanu ku war a wooteel sëñ Tuubaa.
Du ko bàyyi mu bokk ci yow. Te xam nga diddu
Yàlla.
Waaw.
Arab yi dañ ni ak diddu yusxiru didda.
Waaw.
Maanaam couleur day wone moroomu couleuram.
Dëgg la.
Lii dafa weex.
Waaw.
Ah, bu ñuul dikkee ñoo xam ni lee dafa ñuul.
Léegi imaam, nan laa la mën a woowee ci lu baax man? Ci diine. Ah, di bënn samay noppam, di léttoog, di takk ay ceen ak fu ne nga takk fa.
Xam nga
Ci góor.
Loolu moo xew léegi ci jamono, maanaam ñi ñu waroon a yee.
Waaw.
Nga xam ni ñoom ñu ngi nelaw.
Waaw.
Tey ñooy yeete.
Ah, kon de kéemaan am
Moo tax ñi yeewu du bari.
Waaw.
Kon de kéemaan am na.
Dëgg la de.
Parce que koo xam ne dañ laa war a yee. Li sëñ Moussa Ka wax naan li may nelaw nelaw du tee ma yeete.
Waaw.
Li may gëlëm gëlëm Woote.
du tee ma woote. Waaw.
Maanaam dafa am ñoo xam ni dañoo toll ci yeewu. Wala ñu war leen a woo waar leen, ñoom ñu jóg di waare.
Oh.
Léegi nag ñooñu dañuy yàqal diine, mais dootuñu jariñ diine.
Waaw, ñooñu duñ jëriñ diine.
Xam nga boo tolloo ci jàng ak ñu defar la. Nga yow nga jóg ni damay defere ji.
Waaw.
Koy defar?
Ah, wax dëgg
Li ngay yàq mooy ëpp li ngay defar.
Dëgg Yàlla.
L'islam bala nga ko mën a wooteel, ah, da ngay doon ku ñu ñee.
Defaral sa jëmm ba nga xam ni ku la gis day yàkkamtey ñëw sawar. Ndax gis na ci yow melokaan woo xam ni war naa tax mu war a ñëw ci
Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon.
Dëgg.
Sëriñ Tuubaa nee na woote.
Waaw.
Jërul wëri réew di tëggi jinji nga lu ne.
Billaay.
Defaral saw askan, ku leen ñee ñëw.
Waaw. La waykat boo xoon nee na woote yi wuute na.
Woote yi wuute na. Ku nekk nag ak la muy woote.
Waaye nag du fi jóg. Mu ne woote du fi jóg.
Waaw.
Waaye kuy wuy ji kuy woote nay xool kay wooteeg la muy woote.
Na xam ka muy La muy woote.
Dëgg Yàlla.
Ah, kay woote kay boo ko xoolee Waaw.
Iblis day woote. L'islam di woote.
Dëgg la.
Kenn ku nekk moom day woote, mais yow mi ñuy woo nag.
Waaw.
Nga war a wuy ji.
Waaw.
Xamal ki ngay wuy ji ak la muy woote.
Waaw kay, parce que nag xanaa doo dem ci doom
Waaye am dafa Yàlla dafa am ñoo xam ni Yàlla da leen a nattu. Lu yëngu ñu jóg.
Loolu de Yàlla na ci Yàlla musal.
Amuñu dëbbi, amuñu fin.
Ji koy xob la ñu yor.
Ndaw yoo xamante ni sëñ Abdoulaye da ko daan wax. Da ngeen ma mooy tandiku jikkoy xob.
La ilaha
Xob li ko dugal ci pax ma génnew ko fa.
Waaw, génnewu ko de.
Génnew ko fa.
Génnewu ko moos.
Ak wér.
Da ngay gis koo xam ni da ngay wax mu naan la man de sëñ bi, sëñ Tuubaa moom awma ci sago, ku ciy wax na nga ci wax loo xam.
Waaw.
Waaye nga toog tuuti nga dégg mu naan waaye Michael Jackson moom Yàlla ni mu def ko, ni mu ko def sama xol bi moom. Wala Bob Marley, maanaam yi muy boole moom mu
Kenn xamul lu mu bëgg.
Yaa ngi may kii la waaja defoon de. Rapide daal lu dugg. Benn góor gu baax dugg. Ndaw si di yéeg. Xaw a faqasalu.
Waaw.
Daal di tudd Sëñ Tuubaa rek, góor gi daal ni radiyallahu taala anhu. Rek waa ji jóg. Ni ko eh père, yéen seen yooyu bu leen ko boole ci Sëñ Tuubaa, ah. Seen ay radiyallahu yooyu. Moo tax ñàkk a jàng baaxul. Ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko kii sëñ bi lay ñaanal. Kii xamoo li muy wax. Mu ne non non, parce que ñoom dañoo tàmboo ne diw rek ñu naan radiyallahu bu Sëñ Tuubaa kenn du ko boole ci yooyu. Moo ne ko mi ngi nii ñàkk moo tax ak réer bon.
Waaw, moom daa yaakaar da koy contre.
Waaw, déedéet.
Dafa réer, dafa réer.
Réer la.
Maanaam moom li ñuy wax idée arrêté moom, maanaam li mu gëm, li mu bëgg, xol la ko bëgg, mais bëgg ko xel.
Waaw kay.
Bëggee ko am xel ak xam.
Xamul.
Mu
Maanaam sëñ bi muy défendre. Ma li ma li sëñ bi waxoon sànq rek, ma doon la ko nettali. Ni la sëñ Tuubaa nee na nit bu réeree.
Waaw.
Bu gisee lu lay jariñ da koy puus.
Dëgg la.
Ba mu sori la. Waaye lu lay lor moom da koy xëcc ba mu jige.
Dëgg la.
Ndax réer, xam nga ku nit di radiyallahu anhu nga naan sa yooyu bu ko ci boole.
Waaw.
Xamul li ñuy wax.
Xamu ko.
Xamu ko.
Xamu ko.
Waaw.
Parce que fi ne xam nga murit yi nag tàmmuñu loolu.
Déedéet.
Fi ne murit nii. Boo xoolee sunu mbokk yeneen tarixa yi.
Waaw.
Ni nu fonkee baat boobu, maanaam boo nee diw rek ñu ne radiyallahu taala Waaw, mais murit yi wax dëgg Yàlla ñi ko ciy wax bariwul.
Radiyallahu taala anhu. Xam nga jamono day dox.
Moo tax Ñoom da ñi ci ñi jàngul nag dañuy jàpp ni lii maanaam du lu jaadu ñu war a wax sëñ bi.
Déedéet, déedéet.
Te fekk ñaan la.
Xam nga fi mu toll.
Waaw, daa mel ni xam naa ligne bi 88 628 08 18 nga bës 2.
Mi ngi mel ni rek Ma ni woon Sëñ Seex.
Mbakke.
Mu ni labbayk.
Waaw.
Dañuy defee ni beneen tarixa ko moom.
Waaw, ma ngoog.
Te labbayk kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Julli yëpp a ko moom. Mooy wuyu naa, wuyu naa la, wuyu naa la.
Dëgg Yàlla.
Waaye ñun lu jóg rek ñu ni ñoom
Ñu am ñu ko askanale.
Dëgg la.
Waaw, la waa ji waxoon rek nee na laa ilaha illallah ni mu neexee.
Waaw.
Waaye ku ne wutal na ko sa, am na ñoo xam bu ñu déggee laa ilaha illallah ñu ni ñoom diw la. Waaw, Sénégal séddoon nañ ko ba nga xam ni.
Kenn ku nekk ak sa façon laa ilaaha illallah.
Boo déggee laa ilaha illallah rek.
Waaw.
Nga ni ñoom diw la.
Ñoom diw la, waaw, dëgg la de.
Waaw.
Parce que ñoo koy waxee nii.
Parce que ñoom la ñu xamee ñu daaj Waaw.
Ñoo koy waxee ton bii. Dëgg la.
Léegi séddoon nañu lépp. Moo tax ñàkk xam baaxul.
Baaxul.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Baaxul.
Da ngay gis kuy xaatir xaatir ci loo xamante ni nii. Ndeysaan lu jaroon a dal la. Du dara.
Te nag Te nag gis nga imam, sunu yoon wii sax lañ ci war a waxtaanal ñu bari.
Déedéet, loolu koy.
Ndax bari na ñoo xam ni ndeysaan danoo tëb nii rek gis yoonu murit mu neex leen.
Ñu dugg
Ñu dugg ci, waaye dañ ciy duggee fitna. Te yoon wi du yoonu fitna. Sëñ Tuubaa mi woote yoon wi. Sëñ bi li mu woote amul lu ko gën a wér ci Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Sëñ Tuubaa de lu ko gën a dund sunu amut. Lu ko gën a dund diine amut.
Maanaam Sëñ bi li ko ñor.
Waaye da ngay gis julli rek fi mu toll, da ngay dégg ñaan ah baa ma def ko julli murid rek dóor mu daanu.
Waaw, mu ngoog.
Est-ce que murid yi noonu la ñuy jullee?
Waaw.
Ah, yan murid ngay wax?
Ma ak yu bëree bëri yu fi ne waras na cee yee ndaw ñi.
Waaw, dóor mu daanu.
Waaw, xam nga ak loo wax ñu naan waaye bàyyi sëñ bi attan na lépp.
Sëñ bi àttan na lépp.
Xam nga yooyu.
Ah, sëñ bi de àttan na lépp, waaye du tax mu def lépp.
Déedéet, sëñ bi sax wax na ko.
Yàlla bi man lépp deful lépp.
Xam nga sëñ bi bu demee ba ni ne fi man ak ne ci sa bopp.
Dëgg Yàlla.
Dëj sa bopp.
Waaw.
Yemuñu ay pay.
Sëriñ Tuubaa dani Dafa am xaribul baxiid.
Sax daan ne waaw. Waaw.
Ak baxiidul xarib.
Dëgg la, jëlal kii umam ba noppi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na def?
Soxna ñanga.
Waaw, sëñ Modou, noo def?
Tey
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, Imam Cissé la, waaw.
Delloo ziar.
Day daw rek sa waa ji.
Sëñ Cheikh, maa juum.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Maa ngi leen di delloo ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Macha Allah, di wax seen waxtaan yi, macha Allah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci bu baax a baax, te it jëlee nañ ci njëriñ bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di wax rek xanaa ngeen di gën a ñaax nit ñi rek ak surtout suñu yaay yi. Yaraat xale yi. Suñu yaay yi ñu ci bari dañoo yaru.
Dëgg la de.
Dañuy bàyyi ci lu leen neex. Lu leen neex def, lu leen neex wax. Surtout xale yi léegi.
Ndeysaan.
Fu leen neex la ñuy dem. Kër bu leen neexee la ñuy dugg. Kenn yaru ci kenn.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Boole ci am ñu sax jot bu ñu yaree xale yi.
Déedéet, déedéet.
Moo tax it comme ku mel ni yéen rek lañ mën di déglu. Di mën a gindiku. Di mën a yaru. Xanaa di leen ñaan rek. Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ci barke yaa Rabbi.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te Yàlla wéral baat yi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Barke Nabi Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Ñanga, jërëjëf, bég na lool.
Jërëjëf soxna Ñanga.
Jërëjëf. Ayca, ma nga noonu soxna Ñanga. Mi ngi nekk fii ci HLM Grand Yoff, ku baax.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Barki Sëñ Tuubaa, ñoo ngi siyaare bu baax a baax Baye Bara Fall it. Xam naa ne mi ngi ñuy teewlu. Ak Baye Ibrahima Thiam, ñoo ngi koy siyaare. Borom café gi nga xam ne moom, saa su nekk moo nu koy jox. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Te may ko tawféex. Ak mboolem njabootam gépp. Waaw, mu nga noonu. Waaye imaam, loolu lu am solo li nga doon wax léegi. Lu ama am solo la.
Wallaahi.
Waaw, ndax gis nga jamono ji bari na ñoo xam ne ay ndaw lan. Bëgg nañu yoon wi. Bëgg nañu te maanaam topp sëriñ bi. Waaye xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Waaw, loolu tax sëñ bi nii xaribul baxiit am na, baxiidul xarib am na.
Waaw.
Xaribul baxiit mooy ku ma jige te sori ma.
Waaw.
Donte yaa ngi yeewoo ci kanam jumaa ji. Te li may digle nekku ci, li may tere bàyyiwu ko ci. Ku ma sori nga man Xaadimu Rasul. Donte yaa nga ca fa gën a sori ca Europe, wala ca Asie, wala ca Amérique. Te lu ma digle yaa nga ca, lu ma tere ba nga ko. Ku ma jige nga, yaa kiy fanaan Tuubaa ci te nekk sama ndigal yéene yam.
Wallaay, barke Sëñ Tuubaa.
Léegi nag dafa am lu xew loo xam ne maanaam murit du ak buzz.
Du buzz.
Wala modd. Wala luy xew ak a xew yi. Déedéet. Murit doctrine la boo xam ni ki koy doon daf ko war a gëstu ba xam ko.
Oh.
Dugg ci. Gëm ko. Am benn idole. Di ko roy suba ak ngoon. Te kooku du kenn ku dul Seexul Xadim.
Wallaay dëgg la.
Ndax Seexul Xadim, lu mu la wax yonent bee ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu def lu yonent bee ko def. Looloo tax ñu topp ko. Te lim ñu digal lépp mënuñu ko. Xanaa dañ ciy jéem la ñu mën a suñu kemtulaay kàttan.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Lam ñu tere nag mën nañ ko bàyyi ndax suñu njariñ nekku ci.
Dëgg la.
Waaye nag man murit laa. Waaye sëñ bi julliwaale na ma. Te bu añ jotee doo ni sëñ bi añaaleel na ma.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bu koor ñëwee nga ni sëñ bi wooral nañu.
Bu xaalis ñëwee nga.
Te bu xaalis ñëwee nga ni moom naa seddu rek.
Doo ni sëñ bi jëlaale
doo ni sëñ bi jëlaale na ma sama wàll. Te sëñ bi moom amul woon poos sax.
Wallaay.
Ah, daawu ko laal fenn.
Ci Yàlla.
Ah, yow maanaam daal da nga jël sëñ bi daal def ko barrage boo xam ni.
Ah, kéemaan la de.
Ah.
Kéemaan la de.
Lu bu naree metti daal nga ni sëñ bi la.
Waaw.
Bu neexee na nga jël.
Ah.
Waaw, sëñ bi wootewul woon lool de.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Sëriñ Tuubaa dani: Rajaau jannatin bila taahatin bi sunnatil maahi xururun yaati.
Wallaahi moo ko wax.
Yaakaar àjjana.
Waaw.
Bu àndut ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Ay wor rek lay indil borom boo liggéey.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, nit ki lu waay bëgg dala koy jaral. Te bëgg Sëñ Tuubaa nag mooy bëgg lislaam.
Wallaay.
Te lislaam jëf la ak i wax.
Wallaay ndeysaan.
Aqwaal la ak ay afxaal. Yii dañ koy wax, yii dañ koy jëf.
Dëgg la.
Waaye boo fekkente ni nag dangaa am sa nekk ci sa bopp, di def la la neex ak di wax la la neex, ah, bul ëllëgee bul yedd kenn ku dul sa bopp.
Ah, defe naa ko de, defe naa ko de.
Ndax kat yonent bi salaa salaam dañu woon: Inna alxalaala bayinun wal xaraama bayinun wa baynahuma umuurun mustabiha.
Sallallahu.
Fa man waqaha fiihi faqad waqaha fi mustaba. Yonent bi nee na li dagan leer na naññ. Ku ko def xam ni lii dagan na, ku ko gis xam ko.
Maa la ko wax.
Li araam it leer na naññ, ku ko def xam ko, xam nga ni araam na, ku ko gisit xam ni lii lu xaraam la.
Dëgg la.
Waaye nee na seen diggante dagan ak araam nag dafa am lu fa nekk lu lënt. Loo xam ni wóoru la dagan na, wóoru la araam na. La cay xel lam la ciy digal mooy daw ko ba ko.
Ba ko.
Waaw, ndax li am njariñ moom wax nañ la ko. Lii lor wax nañ la ko. Lii nag wóoru la dina jariñ ak du lor, ba ko.
Rek.
Noppalu.
Boo ko defee noppalu sax.
Da ngay féex.
Waaw waaw.
Waaw, moo tax ndaw nag war a fexe xam li koy jariñ. Te mooy coono.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa bu ne tahabbusi taalluqin biye yesuul.
Waaw.
Min kadari dunya wa fi yawmin nusul.
La ilaha illallah.
Coonob ko aji ci man Seexul Xadim day deñ.
Ah waay, loolu neex na de.
Ku ma yaakaar Aju ci man. Ma lay digal ngay def, ma lay tere ngay bàyyi. Coono àdduna doo ko am, bu àllaaxira doo ko am.
Allahu akbar.
Xasida gi daal yëg naa alxames ñu waxtaane ko.
Waaw.
Wa jaaha rabbi gii. Waaye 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 ndeysaan, boo ma ko déggee sama xel day na ci sama baay.
Alaaj Njaase.
Waaw waaw.
Oh, yal na Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan, ak ko mën bu ko yuuxoo rek day.
Bu ko yuuxoo rek sa xol bet, Alaaji Xaadim bég.
Sëñ Xaadim Wallaay ndeysaan.
Jullit bu fa toog bég. Wa jaar
Jaaha rabbi.
Moom ndeysaan Alaaj Njaase, yal na ko Yàlla fay.
Amin, amin. Amin, amin, ndeysaan.
Neex na baat.
Xam nga li nu bokkoon na.
Te da daan xam araf yi ni mu koy tuddi.
Waaw.
Waaw, maanaam moom boo nekkee moom da nga naan kii moom ci arab ya la jànge.
Daa yéeme, Asu Mbay mi ko jur ak Xadi Mbay mi jur sama baay ñoo bokk ñaari waajur.
Macha Allah, loolu de xawma ko woon.
Ak Mbay Donde mii nekkoon ci kër Cheikh Alaaji Malick.
Alaaji Malick ak Alaaji Njaase Mbay.
Waaw.
Xam na Alaaji Njaase Mbay ak Njaase Njaay.
Ma ngoog.
Ñu ñoo bokk fu ñu nekkoon Medina Fall Thiès.
Ma ngoog, Madina Fall.
Waaw.
Moo tax gis nga wajaaha rabbi ci moom laa ko mokkale xasida gi.
Non, moom fu mu ko mës a yëkkatee rek.
Da ko bëggoon lool. Mus yor micro te jàngu ko.
Ba muy ndaw ba ni mu fi jógee, ci lislaam rek lañ ko xam.
Barki Sëñ Tuubaa. Moo tax
Alaaji Baaba di Géey la daan àndal di jàng xaadir Thiès. Booba jàng xaadir moo xew.
Ma nga noonu.
Waaw.
Ma nga noonu.
Ba nu Yàlla boole kook Alaaji Xaadim Mbakke. Waaw.
Ndeysaan.
Ànd bu rafet.
Wallaay.
Alaaji Xaadim defal na ko lu ne. May na ko soxna.
Wallaay.
May na ko oto.
Wallaay ndeysaan.
May na ko kër. Lu ne defal na ko ngir bég ci moom. Fu ne yóbbu na ko fa.
Alaaji Xaadim tam gor la woon.
Wallaay, non, kooku koy romb na foofu.
Waaw, ndeysaan.
Macha Allah.
Ay ca imaam, moo daa mel ni xam naa ni yëkkati jotaay bi day daa jot.
Waaw.
Waaw, waaye waxtaan wi moom daa mel ni thème bii ñu indi tey du jeex.
Déedéet, du jeex bi moom.
Day thème boo xam ni waras na cee jël ay bindi bind. Ndax ndaw ñi fi ne dafa jot ngir ñu dimbali leen. Te li waral loolu mooy jamonoy aaxiru zaman lañ nekk. Lu fëkk ndaw dafa yomb. Moo tax yu mel nii di leen ko baaxe Da ciy am solo.
baaxee.
Waaw, moo tax sëñ Laat nii muy def altine bu jot mu indi xeet bu mel nii. Day am solo lool.
Xam nga soxna ña nga dafa wax léegi lu am solo. Nee na ndaw ñi dañ leen a yaratut.
Dëgg la.
Mag ñi dañ ni doomi sàmm ba ñu te jub dafa fekkewul ba ñuy waxtaane njub, da koo fekk sàmmi.
Da ko fekk sàmmi.
Waaw.
Moom daal jàmbaar la.
Te Yàlla.
Doomu sàmm ba ñu te jub de.
Waaw.
Waaye bi ñuy waxtaane njub da ko fee fekkut.
Daa fekk mu sàmmi.
Daa fekk mu sàmmi.
Imaam tàggool. Léegi tey.
Kon
mag li sëñ Laat.
Mbàkke.
Mag mat naa bàyyi cim réew.
Sant
Mag mat naa bàyyi cim réew, mag mu mel ni imaam.
Waaw.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Amiin, amiin.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Yal na Yàlla may tal ak fekkee.
Amiin, si yëpp lat.
Waaw, kon di sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Di sant mbooleem auditeur, auditrices yëpp yi nga xam ne ñoo ñu doon topp si jotaay bi. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dool ñoo defal tawfiix. Sëñ Seex Ñoo ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiix zahiratan wa baatinatan.
Mbàkke. Amiin, ndeysaan.
Amiin.
Bi jaahi Rasulullah. Di sant imam bu baax a baax, di sant imam bu baax a baax ci taxawaayam, rafet na lool.
Macha Allah.
Saa bu ma ñëwee gis ko, sama xel day dal lool.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax sànq bi ñuy tàmbali ma ne soxna Yaasin, bala ngaa bës benn bouton.
Waaw.
Benn bouton bala nga koo bës ci këf ki. Baal ma dem fee xool imam Moustapha ba xam.
Waaw, ndeysaan.
Macha Allah, comme ñeneen ñi ñëwuñu, waaye tawféex la, macha Allah.
Macha Allah, imaam moom bu ñëwul dañuy wéetal, ndax moom teewam moom.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Xam nga luñ ciy njëkk a amee mooy dañuy yokk fit. Xam nga ay ndaw bu nekkee di waxtaan.
Dalay yokk fit kay. Billaay.
Mag nekk ci seen biir di mag mu bari teggin te am xam-xam.
Billaay.
Da lay yokk fit.
Da lay yokk kay.
Moo tax saa buñ ko gisee dañuy bég lool.
Jërëjëf.
Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Waaye yow it sëñ Laat, ñoo ngi lay sant bu baax. Di sant mboolem ñi nga xam ñooñu doon topp. Sëñ Bàcc Mbay Kurus mi ngi leen di jottale ab nuyoo.
Ndeysaan.
Bis bi nga xam ni moom lay waajal le 18 décembre. Di bi cantuk Cheikh Ibrahima Fall fële ca syndicat. Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare itam sëñ Modou Guissé moom it le 20 décembre. Muy bis yoo xam ne bisu Cheikh Ibra la rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Sëñ Abdou Lahat, ba suba ak jàmm rek. Suba la ñuy waxtaanewaat Cheikh Ibra, talaatay Cheikh Ibra yi moom. Ñoo ngi ci fàttaliku ñëpp rek, incha Allah. Bu ko defee ñu waajal ko te xam ni bu soobee Yàlla moom talaata Cheikh Ibra ko moom. Kon ñoo ngi tàggu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
على من علي ولا سسدي.
لو كلها من هدايا مدي على من علي ولا.
98.7. Océan FM 98.7.
Océan FM, xibaar yi